Pas logique loolu. Taxawul sax.
Mënul c'est pas logique. Wa Ilaa mu nekk affaire ñaari jigéen ak jigéenu kilifa, wala mu nekk Nabou Leye ci boppam ak beneen jigéenu kilifa boo xamante ne mu ngi biir Sénégal boobu.
Non, non.
Ñaar yi moo mën a nekk. Le motif boobu lay mën a nekk.
Ah waaw, loolu tamit mën na nekk.
Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Waa kay, parce que boo bàyyee xel tuuti, ñaar ñi ko gunge woon keroog ba muy dem ci yow fan yii yëpp, boo leen daan gis tribunal bi, bu daan musana am ay coow ñu war a àtte nit, da ngeen di gis journaliste yi fees fa dellu ñu di filmer. Est-ce que bii paa gis ngeen kenn ki fa filmer?
Déedéet, parce que nag Nabou Leye
Amul benn journaliste, amul benn journaliste bu la mën a expliquer li xewoon ci biir tribunal bi.
Ah, Nabou Leye am na nag ku muy àndal kilifa gu mag si yoonu du ma tudd, am na ku muy àndal kilifa gu mag.
Parce que ñi ko gunge woon Yow moom mu ngi nii Waa déglu ma.
Waaw.
Yow mu ngi nii, du moom moo du Aziz da ko wan yoon bi. Aziz da ko teg ci axe, te moom mu ngi doon dawal ay oto ak yooyu noonu. Aziz dafa am oto, Aziz mi ko teg ci axe.
Déedéet.
Gaaw wërsëg nag Yàlla moo ko yor.
Waaw.
Mais Aziz moom ci location la nekkoon, dafa am oto. Daf fi mel noo xamante ne tey nit ñi dañuy toog di naan Aziz, Aziz, Aziz. Te moom moo dugal Nabou Leye ci biir aar bi.
Dëgg la de.
Ah, daf leen prise de conscience rek. Dañuy waxtaan rek ci xel bu sell.
Am na ku muy àndal de, kilifa gu mag si yoonu
Am na ku muy àndal, ñàkkul nag ñàkkul
Yàlla musal ma rey la ba pare jaare la.
si Si yoonu kii tarixa bi. Du ma tudd nag tarixa am na ku muy àndal ku mag.
Ñàkkul nag comme moom ak Aziz Ñàkkul nag comme moom ak Aziz seen code téléphone yi dañ koo xamante woon. Ñàkkul Aziz am lu mu gis ci téléphone am diggante moom ak kilifa yooyu noonu.
Ak ket loolu mun na nekk li nga wax nii. Lu am la, loolu gëm naa ko si.
Waaw kay. Waaw kay, mais du le motif boo xamante ne Tarba Mbaye la ak Nabou Leye mënul nekk.
Déedéet. Déedéet.
Nabou Leye la ak beneen jigéenu kilifa. Man moom bu ngeen ma jéemee sacrifier, man doomaraam laa, maa leen ëpp ay jànjiri, maa leen ëpp rab.
Si Loolu moom mën na nekk.
Seen lobby yooyu noonu maa leen ëpp rab. Boo leen ma laajtee bajaan Sénégal xam nañ. Comme yéen ko wax ngeen dugal ko ci lobby bi, sacrifier ko.
Tey Yàlla waa ki ci kaw nu mu tuddati? Ah, bëgg
Waa Mimi, xaaral ma nuyu Mouhamed.
Bëgg lu baax.
Mimi, ça va?
Waa ñëwal, ñëwal, ça va bien.
Kay maa ngi ci biir.
Bonsoir Mimi Doomu caga Wourossogui bi.
Yéen a ngi si jàmm.
Mimi Tata Mimi, yaa ngi si jàmm, namu naa la.
Waaw, doomu lëfal ndeyam boobu, borom yàq data yaayam bi kooku kan la?
Mimi doomu Wourossogui bi naka mu?
Ki yàq data ndeyam boobu kan la?
Doomu Wourossogui bi doomu cot ndeyam boobu sa lëppal ndey laa wax, damaa bëgg nga noppi yow ndey.
Yow eh yaa yàq sa paxu lëfal ndey yow Moustapha. Kattal sa lëfal ndey sa juróom-ñaari weewu yaay yu katt lëfal ndeyam kura bët ndoxum siti yooyu. Yaa may dégg, sa yaay faj na ndoxum siteem bi wala fajagu ko?
Yow sa jëkkër yow sa jëkkër dalaa fase saa mi la ci xaj ngay
Sa yaay faj na ndoxum siteem bi laa wax ni sa yaay dox ko bu kura bët boobu
Mais ko ma sacrifier ma téegal sa ndey
Yow sa xel yow sa xol neexul sa xol neexul sa dëj jaw ndey
sa data ndey bu kura bët laa wax, sa lëfal ndey lu katt lëfal ndeyam waga sa paxu data ndey bu waga, sa xàpp ndey yaa ngi waga ba tey, sa xàpp ndey yaa ngi waga ba tey wala wër waga gi wërëwul. Ah, dinaa jël ndey mbomb gi ñuy raxasee cin, mbomb ko ci sa xàpp ndey ndax mu wër.
Gambien yi sonal ngeen nit ñi yéen Gambien
Soo paree diw ci ndey vaseline. Yaa ngi may dégg, ci ni mbomb laa jël bomb ko ci sa xàpp ndey, soo paree diw ci vaseline ndax wagaam gi wër. Ñafal sa ndey ci biti.
Ak Carmex, Carmex.
Wax nga dëgg, Carmex ak a gaaw ci waga. Wax nga dëgg de.
Dafa gaaw ci waga Carmex, boole ko ci.
Moo gaaw ci waga nag ah.
Boole ci boole.
Bàjjen bàjjen.
Mimi doo nit.
No bàjjen baaxul.
Yaay.
Ki dafa katt ndayam waaye bu yéeg fii gémmiñam boobu mu ne ko loo xuuru gaynde.
Day ruube, dafay ruube.
Doomaraam la kii. Gambien ñoo ñu sonal, Gambien ñàkk seen nday sonal ñu ba Yaya Jammeh wàccee ba léegi da ngeen traumatisé wu.
Yàlla seen
Seen président boobu di nga xam ne fu mu toog nelaw.
seen live bi moo dàq ci TikTok bi.
Ay waa yow nu mu tuddati, bëgg lu baax.
Mimi, yaa ngi ci jaam?
Sant Yàlla.
Yaa ngi ci jaam, ñu ngi kontaan ci yow de di la bége.
Waaw, maa ngi maa ngi ci jàmm, maa ngi lay bëgg tamit ma chérie. Ñëwal, da nga am looy participer.
Di ñaanal Aziz Dabala fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jóge.
Amen.
Xanaa di ñaanal Aziz ak Waly Gaanu. Di wax ni ki leen def lii, Yàlla na leen Yàlla leeral bëccëgu ndara kàmm, ñëpp teg ci seen bët, parce que bakkan dafa foor.
Ndeysaan.
Aziz ki ko rey Aziz Sénégal yëpp la rayaale.
Waaw yaay, dangay gaaw nag ci wax ji. Xam nga une minute de silence bi dañuy xaw a nelawal tuuti, dangay gaaw ci wax ji. Maanaam waxuma sax, mais Une minute de silence yi, maanaam wax xaar beneen une minute doog a waxaat, day nelawloo ñiy déglu ak man mii sax.
Aziz ki ko rey reyul Aziz kese, Sénégal yépp la rey ndax.
Waaw. Dëgg la.
Sama connexion bi mooy tax Mimi bu ma def noonu.
Billaay defuma la ko ma chérie, jéggal ma rek, ma baal ma rek, man wax ju yéex daf may nelawlu moo tax te bugguma laa ñàkkal.
Kii de roof nga ko tàngaay ba perturbé.
Baal ma rek, jéggal ma rek, ma chérie, waa ñëwal.
Eh, perturbé wu ma de, maa ngi fi ba tey de.
Waaw, mi ngi fi moom ba tey, na bar rek, na bar billaay.
Ah, asalaamaaleykum.
Waaw Amina, xaaral kii ñëw, bëgg lu baax bu terminé rek.
Waaw.
Dégg nga, nee waaw, bëgg lu baax ñëwal àggale.
Bëgguma bëgg lu baax ñëwal.
Bëgg lu baax nee na connexion bi baaxul, xam naa bu connexion bi baaxaate rek nga jël, dégg nga ma chérie, maa ngi jéggalu. Torodo Cha Chacha Chat xaritoo xawma.
Dama la ubbi sama micro.
Asalaamaaleykum.
Xaw a yéex.
Maaleykum salaam.
Mimi, naka nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Ah, ma bàyyi ba kii pare, ba Chacha pare.
Man la Caat, Gambien la.
Waaw, ñëwal ma chérie, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Siyaare naa leen di nuyu ñu nekk ci panel bi yëpp.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, man nag Mimi dama la dee topp, abonné naa la sax ci yow.
Merci, merci.
Waaye man li ma leen a ñaan yéen ñëpp mooy comme soo leen amee Gambien ñi ngeen a saaga, ngeen saaga Gambien ñi dee dugg seen live di wax loo xamante ne waruñ koo wax. Waaye boo leen buggee toog fii di saaga Gambien yi yëpp, dangeen maa tooñ.
Yow xam nga lu ma lay yëgal. Dimbali ma ak sa musóor, dimbali ma Dimbali ma la ak sa musóoru mepelikaan bi.
Non, non, Mimi, taxawal ma wax la Mimi. Mimi, taxawal rek dañoo waxtaan.
Dimbali ma ak sa musóor gi di mel ne 3 mètre percal. Man bu ma waxee Gambie ki fi yéegoon laa waxal.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Bu dee ebe bi ma tudd toggkatu ebe nga, bu dee jaaykatu ebe nga, ma ne la may ma laa wax.
Non, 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 Mimi, Mimi,
Bu dee jaaykatu ebe nga, tey ngaa jaay sa ebe boobu. Man tudduma waa Gambie, xuloo ma ak waa Gambie, ma ne la keccet ma ci.
Mimi, defal ndànk ñu waxtaan.
Bu ma jaxasee xeetu askanu Gambie, yow saytaane nga fi paraatu.
Mimi, Mimi, dañoo waxtaan rek.
Bu ma la gisee sa Bu ma la gisee sa grand bu bi nga bale mbedd Gambie yëpp, bale nga mbedd Gambie yëpp ak sa grand bu 7 mètre yi, may ma bu ma tojal.
Mimi, dañoo waxtaan rek Mimi, man nekkuma Gambia. Jërëjëf.
Bu ma tojal laa wax ni saytaane nga fi paraatu bëgg maa du jaxase askanu Gambie, may ma keccet ma ci sa moteur 7 mètre yooyu ngay saytaane naan ma man maa xas waa Gambie.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Moom nee na du Gambien.
Xale bu jigéen bi fii la.
Waa léegi kon yow looy loo ciy duggee?
Ah.
Nee na moom déggoo ko, nee na man duma Gambien, nee na du Gambien. Waa loo ciy duggee?
Ah, du Gambien la wax.
Te Mimi waxu la Gambien yi.
Ma yaakaar ne man Gambien la.
Gambien yi.
Moom nee na Gambien la de.
Déedéet, moom nee na Gambien la, waaye man damaa saaga xeetu Gambie te man xale bu jigéen bi fii nga laa ne ko sa ebe nday ah.
Déedéet, dafa ne man duma Gambien. Vraiment saaga woo Gambien yëpp de.
Moom mu ne moom bëgg maa fii paraapa di ma La ilaha illallah, yéen Gambien yi nag yéen c'est sensitive ngeen de.
Gambien yi fa dugg di wax ngay waxal.
Ah, ok.
Non, may leen moo rek moo teg si ay reetaan, bëgg wax rek, bëgg fi indi coow rek. Yow nga ne léegi nee nga bu ñuy bu Mimi de bu mu dugal Gambien yëpp, Mimi daa saaga Gambien yëpp. Gambien bi fi dugg de moom lay waxal de un.
Moom moo ngi nii. Përigam bu orange bi mu ma xanaa yow xanaa ak përigam bi mu mel ne ku ko jëndee ci tikalaw bi, xool ko ak përig bu orange bi mu mel ne ku jëndee përigam bi ci tikalaw bi.
Yow doo Gambien.
Doo ma bàyyi yow sori.
Vraiment bu leen
Maa ngay jégalu Mimi.
Waaw, man damaa xas Gambien yi, man xale bu jigéen bi fi yéegoon laa waxal.
Mimi. Ma Mimi, maa ngay jégalu bu baax.
Man waxuma Gambien yow nga bëgg a ñëw ne askanu Gambie askanu Gambie yëpp laa waxal, man waxuma askanu Gambie yëpp.
C'est que yow soxna si yow yaa tooñ sa bopp.
Maa ngay jégalu bu baax Mimi, man maa la tooñ, man maa dugg si sa live bi. Maa ngay jégalu bu baax, dégg nga.
Ba vraiment yaa tooñ moom.
Waaye dama dégg koo xamante ne dugg na fii mu ngi wax ne Gambien yi xaw ma lan moo tax ma dugga, waaye man Mimi dama la dee
Yaa tooñ moom.
Kenn xasu fi Gambien, kenn xasu fi Gambien.
seetaan. Mimi, dama la dee see Mimi.
Benn Gambien fi dugg di laajte kaaw Aziz Dabala, ma ne ko problème mu Gambien yéen yéen ñu ngi foofu lijjanti leen ko, waaye man moom laa waxal, mais waxuma askanu Gambie nga bëgg maa dugal ak Gambien.
Waa baax na. Mimi, mun nga maa déglu tuuti? Mimi. Mimi, mun nga maa déglu tuuti ñu waxtaan?
Maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu sa përig bu orange.
S'il te plaît. Déglu ma rek.
Waxal ak sa përig bu orange.
Déglu ma rek, dama la ñaan, man Gambien laa, jërëjëf, man Gambien laa. Dama la dee seetaan Mimi, xeex xeex gis ngeen xeex bi ngeen a xeex si Aziz, ñun ñëpp a ko bokk, parce que man Aziz fansam laa woon. Wax dëgg fa neex Yàlla, man dugguma fii pour xuloo. Démba sax bëggoon naa dugga parce que ñii dugga di la saaga, bëggoon naa dugga saaga leen dëggaay tooy xepp, wante ma ne déedéet, xaaral ma xaar. Man dugguma fii pour saagante ak yow, dugguma fii pour xuloo ak yow.
Saagantew ma waaye mag bu amee sutura moo ko may boppam.
Comprendre nga?
Mag bu amee sutura moo ko may boppam. Ñaata live bu Gambien laa fi romb ñuy wax waxi problème mu Gambien te dugguma ca.
Waa baax na, jërëjëf. Waa baax na, jërëjëf. Waaye am na benn xale bu góor bu nekk fii, moom moo nekk di saaga
Ñaata problème mu Gambien, ñaata live bu Gambien laay romb ñuy wax problème mu Gambien te
Yaa ngi
Gambien.
dugguma ca, waxuma ca.
Di yaa ngi tooñate, yaa ngi tontote keneen.
Waaw.
Yaa ngi tontote benn xale bu góor bu fi amoo fi kenn koo fi tooñ soxna si bàyyi tooñ yow tamit nag.
Maa dugg ci benn live Gambien di lijjanti problème mu Gambien, sama problème mu réew laa lijjanti te xale bu jigéen bu fi ñëw bàyyi problème Gambie.
Waaye yéen tamit mun ngeen maa déglu pour ma wax?
Mais fii Gambien ñoo fi dugg di saaga waate.
Mais nañ waxante dëgg.
Gambien ñoo fi dugg di saaga waate fii.
Nañ waxante dëgg.
Ñaata Gambien ñoo fi dugg di saaga
Ma ne la may ma
Ma wax
waate?
May ma ngay mel ni ministère de la femme bu Yaya Jammeh.
ak yéen.
May ma nga ne jadd jaddaaral sa prix bu orange beeg sa mi 3 mètre jeesneer yi nga taxaw fi di ma raj raj naan ma waaw.
Wuy yaay.
Waaw, yow yaa jaxase ma benn Gambie bu ma tojal man.
Mais fii Gambie ñoo fi dugg di saaga waate barki démb ba léegi, Gambie ñoo fi dugg di saaga waate.
Non, yow doo ko bàyyi. Doo ko bàyyi fi ngeen may fekk, yéen réewoo leen sax.
Muy yéen.
Waa Mimi.
Mu naan benn est-ce que
Baal leen ma de, dama xaw a jàpp moo tax mii ma sama jëkkër dañ xuloo woon, mais dama reetaan ma tàppante moom naka taj.
Ah, loolu lu baax la te Yàlla mañ saak dina la fase.
Liggéey rek danga ma reetaan loo.
Dina la fase de, boo ko dee yàgg reetaan ba di ko tàpp dina la débarrassé, jël sa valise yow génn la.
Ay ay Mimi. Dañu xuloo woon waaye jubboo nañ. Yaa ñu jubboole di Yaa ñu jubboole.
Waaw, léegi loo koy tàppe? Boo ko tàppee fekk moom meram wàccu na.
Du ma ko tàppe Di yaa wax ba ngi reetaan.
Waaw, léegi boo ko tàppee te meram wàccul, du débarrassé sa ñetti valise yooyu ne la génn kër, doo génn ci li nga nekk.
Déedéet. Tàpp naa ko mu fóon. Ah, tàpp naa ko ndax fóon na ma, jéena mer ma jéena yaa ñu jubbaale.
Waaw, kon baax na, waaw, kon baax na, tubaarikàlla.
Alhamdulilah, ba si kanam, ba si kanam ma jàpp maa ngi si waañ.
Macha Allah, macha Allah, kontaan naa si loolu. Ah, nee na.
Kii moom sama mbokkam lébu la, dégg dina tàpp naa ko ba jubóo.
tàpp na jëkkër ja, Jëkkër ja foon ko wuy yaay. Ay, lii ba jàmm la.
tàpp naa ko ba jubóo na. Lébu la, lébu.
Non, barki Seydina Muhammad, bi dina ma rey.
Kon yow da nga war di mujjee wax code.
Wuyaay.
Salaamaaleykum.
Code Diagne del mujjee wax.
Waa Mimi.
Aleykum salaam.
Na ngeen def, ma nuyoo ma sax.
Waaw, alhamdulilah.
Ma kii bay yuuxu fi ma toog. Non, Mimi neex nga. Waa Mimi, foo réeroon ba heure bi nga soogay feeñ, ñu soog lay xam ci TikTok bi?
Man kay damaa toog jàpp sama damaa toog jàpp sama ñaam ñu bëgg maa jaxaseeg waa Gambie.
Ah Mimi. Mimi, yow ni nga neexee Mimi, yaa ngi dindi suñu stress yi. Barke Seydina Muhammad, xaar laay bu Mimi jar na lu ne.
Salaamaaleykum.
Mimi
Maa ngi nuyu
Mimi, sànq yaa ngi ma doon woo de, je pense bay boobu dafa fekk après keneen ki di wax. Yaakaar naa mun naa ñëw wala.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Na nga def, yaa ngi si jàmm bu baax? Na ngeen def, ziar naa Mimi de. Yow sama doom ji ndaw ji, sama caat mi. Fi ñu toll nii, fu mu gis sa live rek jàpp ko, damay ree bay bëgg a dee. Reetaan na, maa ko dàq léegi ne ko noqul jóg nga dem jàng sa leçon yi. Moom daal sa live lay xaar léegi. Ci bëccëg la ma commencé: yaay, kañ la Mimi di live? Ma ne ko ah, xamaguma ko de, xëy na ci kanam dina taal. Lu fa taal rek gis la. Ree nañu bay bëgg a dee li ndaw si wax. Ay waay Mimi, Mimi may ñu jaam, Mimi bu ñu rey Mimi Gambien bi moom mayoo ko dara di.
Non, Mimi dafa neex. Xoolal, waxandoo wut ak kenn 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 la waxandoo.
C'est que man li ma metti mooy ñoom ñooy dugg di tooñ buñ leen saagee Ñu def équipe ñëw di attaqué gars yi.
ministre de la femme bu Gambie.
Gambie
Maa ngi leen di jéggalu yéen ñëpp, dama bëggoon wax juste rek vite fait si cas bi.
Perruque bu orange Perruque bu orange jees neera ma ne ko nga mel ni ministre de la femme bu yaayee jàmme nga tax sa taxawaay bi.
Yow ndaw si daa mel ne nag ay Déedéet, man greffage u tikkelaw bi.
Greffage ci kalaw bi la jënd kay, xanaa gisoo greffage bi.
Mais Mimi, yow xanaa da ngaa fàtte Yaya Jammeh dem na, Adama Barrow fa nekk. Nga bëgg koo def
Déedéet, man dama koy wan ne ko dafa yàgg, yàggaay bi mu yàgg ndax perruque bu orange ba geesneer bu bële.
Non, yéex nañoo xam Mimi nag. Yéex nañoo xam Mimi de.
Mimi, Yàlla xam na ne billaay sama
Waaye Mimi yéex ngaa génn.
Sama doom bi Mimi koy daaneel léegi léegi la fi maa ko dàq ne ko dama nga jëndi te nga ñëw taa jàng sa leçon yi, nga topp ma naan ma Mimi. Ree naa ree ree bay bëgg a dee. Te ma ay yaay Mimi, ma ne ko dama nga toog, yow góor nga, nga nekk ci daan ba ay Mimi mi bàyyil Mimi, dama nga jàng sa leçon yi.
Xam naa lii
Maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk si panel bi.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Waaw, dama bëggoon dama Maa ngi ziar ñëpp, dama bëggoon wax si cas bi.
Yow waxal ba pare ma door a ñëw man ci cas bi.
Gis nga, amitié si àdduna dafay sincère. Et man, pour man, pourquoi décision bi Yàlla di ko jëlee nii par nànk-nànk, c'est parce que pour man Aziz, il a été sincère avec toutes ces personnes là.
Dëgg la.
Loolu réalité la. Et lii pour man, je dirais même pas, xawma ndax lobby la, ndax bugguma bàkkaar, mais en tout cas diw dafa fay diw, kii fay kee, kee fay kee. Comme ni waa ji waxee que 2 millions lañ ko waroon fay, jox ko 500 000, joxuñu ko complément. Il faudrait savoir que moom mooy ki mujjee jot.
Message mais rien. Bindaat ma message ummi.
Moom mooy ki mujjee jot, mais avant moom muy jot, ñeneen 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 ñeneen, kii moo yónni kii, kii yónni kee, kii yónni kii, ba mu egsi ci moom noonu, moom Modou Lo boobu ñuy wax. Donc affaire bi c'est une chaîne, mais ak sabu lu mu ci mënti noonu, comme que deret dafa fort te moom il a été sincère avec toutes ces personnes là, peu importe le jugement qu'on peut lui attribuer, Yàlla dina feeñal dëgg. Ça peut prendre du Voilà, ça peut prendre du temps nag, parce que justice divine parfois dafay yéex, mais ala kulli xaal, ku ci sa toxo musa laale, Yàlla dina la weer.
Fu mu toog gërëm na leen, fu mu toog gërëm na leen.
Loolu c'est très très clair. Et Mimi, pour man, lii nañ la ñu ci non pas remercier seulement, mais ñu ñaanal la pour Yàlla mu muccal la, dans la mesure où avoir du cran comme ça di Wax yenn yi du ñëpp ñoo koy ñamee, parce que ku nekk àdduna, ñëpp dañu mujjee selfish. Ku nekk sa bopp ngay sóor. Bu doon sa bopp kese kese ngay sóor, tu pourrais te dire que da nga am doom et que doo dugg ci yenn dossiers yi. Mais li nga def ni, c'est très délicat. Donc kuy ñaan Yàlla dafay lay ñaanal Yàlla, Yàlla muccal la, Yàlla sàmm la, Yàlla aar la ba ndam bi nga commencé am nii mu eggaliku. Ku lay ñaanal na la ñaanal loolu, parce que li nga def nii, c'est pas facile nit di ko def, parce que c'est prendre son temps, prendre son énergie et aussi risquer sa vie. Parce que ñëpp naan diw diw diw, c'est pas facile pour une personne, parce que nit kese nga, quoi qu'on puisse dire. Kon Yàlla mi mën a sàmm, bu fekkee justice kese moo la ci dugal ak Yàlla leeral, Yàlla mi mën a sàmm, Yàlla na la sàmm. Yàlla mi mën a aar, Yàlla na la aar yow ak sa doom ak sa njaboot, parce que c'est pas facile. On est dans un pays où les gens sont devenus selfish. Ku nekk sa bopp ngay sóor, moi, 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 moi. Lii nga ci duggee nii nag du lu yomb, mais Yàlla moo mën a mottali, dina ko mottali, dina ko faj te dina ko leeral. Man duma ci bàkkaar, xaw ma ku rey, fekkew ma ku rey, gisuma ku rey, waaye lu wóor boor mooy mun ngeen ko noté fii, ku ci sa loxo laale, ala kulli xaal ñëpp dinañ fen benn par benn. Loolu dafa leer. Maa ngi remercier ñëpp et maa ngi jéggalu bu ma mën a bugguma monopoliser parole.
Merci beaucoup, jërëjëf. Ki ci topp na ñëw bu dee dangaa bëgg a wax. Mohamed, wàccal, wàccal siis bi, acca taxawel ne. Ki ci topp na ñëw. Ah, Yàlla baax na loolu de la.
Waaw, seulement man de xam nga dañ doon wax sax di wax ni kii nañ fi ba pare, ruube nañ ba pare. Moom ñëwaataguma woon ci kaa bi sax, ma ñëw ci kaa bi. Li ndaw si wax nag dafa conclure lépp, parce que tey jii ubbi nga xelu ñëpp te doo police, doo gendarmerie. Perdre sa temps, ànd ak courage, parce que seqoon nga koog nit sax mu dem ba ci biir mu daw res ne moom waxul nit, waxul tur, tuddul nangam Samata Njaay. Yow nga am courage wax ne lii ak lii ak lii moo xew. Xëy na sax boo police yi say wax sax la ut amee piste, reprendre les pistes ba mën a tey delloo ki nga xam ne xëy na bu ci taqewul woon wala laaluñu ci woon, kon tey police duñ ko delloowaat prison. Donc xam naa ne c'est que justice moo doon loo xam ne c'est un peu sournois. Ba pare justice dafa nekk nit boo xamee ne dafa casanière. Justice du lépp la ñuy génne, du lépp la ñuy wax, mais boo demee sax am nañu ay piste de rebondissement yoo xam ne sax ci nii ñu déggee ngay wax sax si lañ ko jëlee. Parce que boo gisee ñu bàyyi woon Nabou Leye mu génn, c'était tout juste comme ñoom ñëpp a ngi woon ci biir. Bu ñu bàyyee crime noonu la, bu ñu bàyyee kenn génn ci biti rek, ñu def ko sous contrôle judiciaire wala ñu def ko, ñu defal ko mu takk bracelet électronique wala ñu génne ko daal, dina tax ñeneen ñi ci biir bu ñu noppi woon bañ a wax sax dinañ wax. Parce que li Modou Lo waxoon dafa yomboon trop: maa ko rey te nii laa ko reyee, lii la ma doon def moo tax ma rey ko, rëccu ma ci dara. Te yow bi ñu xoolee scène de crime bi sax yow maîtriser woo ko. Police nag ku ko xamul rek moo koy xeeb, ku xamul police ak gendarmerie rek mooy xeeb, ndax fa nga ko foogewul sax fa la ñuy daanoo sa kaw. Kon loolu courage moo koy def. Ñaanal la Yàlla rek, Yàlla musal la, muccal la, comme ni ndaw si wax. Yàlla musal la te dina la muccal, taxawu la ci karaktanu Yàlla ak mbaaxam, ndax defee woo ko dara, wutoo ci xaalis, wutoo ci tus, danga koo def rek ngir am lu la naqari lool ci ñaawteef bi ñu def. Ndax meurtre Aziz moom rey nañ fi ay niti niti nit, mais xoolal boobu ba léegi cas bi mënul sedd, ñëpp di ci topp di wax, chaque jour lu bees génn ci. Ça veut dire que ñi ko rey moom lii yéene bi ñu am ba def ko lii, moom amul woon yéene boobu ak ñoom. Te leer na ma ni ay nit lañ yoo xam ne seqoon naa ak ñoom teraanga wala lekk nañ ñaqam ba tax li Yàlla tax toppaat leen ba ti nii, parce que dafa am loo ñaaw loo xam ne boo ko defee suñu borom du la seetaan.
Sëñ Mara Niass mel na maara day taali asbunallah, sa wax ji rëy na de.
Nu mu wax yow?
Mara Niass moo génn àdduna, yow li nga wax des
Looy wax ni yow?
Ah, loolu doy na.
Ay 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 ay, loolu la wax sëñ Mara Niass men.
Xaaral ma dem vérifier ji loolu, est-ce que loolu dëgg la?
Bu yaa onze billah, ay kii lu mu wax nii.
Allahu akbar.
Ay.
Kii est waxuñu ko, ñëwul fii bind loolu pour détourner nit ñi si wax ji ñuy wax.
Leer na ma ni loolu la de. Ñii ay dulkat lañ.
Élément perturbateur yi lañ de.
Waaw, mën na nekk de.
Élément perturbateur yi, mais moom daa feebaroon de, Yàlla bu mu nekk dëgg rek.
Ah, baax na. Loolu daal Loolu daal am na ci, mais man daal li may conclure di ko daaneel, man mimi souvent sax man du ma doon yëg ci ay live kii nii,
Yàlla bu mu nekk dëgg.
Gars yi nañ éviter ay xaritoo ak am ci nit confiance.
Waaw, ma yéeg live fu politique la doon, mais dégg dégg sama li nit ñi di wax daal dëgg la, xarit daal amatul léegi. Confiance.
Amatul, sa loxo ndeyjoor bi sa bul ko wóolu.
Bu ko wóolu, ku yabu yemal ci sa ruq, jàpp sa njaambur. Nit ñi soxor nañu Sénégal. Jëlal yow, jëlal sa kii bu rouge bi, jëlal sa tegal fii, jëlal sa kii bu rouge bi, waaye jëlal lii nga soloon waaye.
Sëñ Mara Niass, non non, loolu kay Yàlla bu mu nekk dëgg.
Deewul, deewul de. Mu ne man li ma fi gis ni gisuma ko fi de.
Waaw, loolu Yàlla bu mu nekk dëgg. Ay waay, loolu Yàlla bu mu nekk
Yàlla bu mu nekk dëgg.
Gisuma ko fi de, ah.
Mais kii ki bind commentaire boobu, ku ki tojul cottu ndayam rek.
Oh. Ah mais attendez, xaar leen, est-ce que nekkul dëgg? Parce que kooku Mimi du juge la def, doomu Mimi du juge. Xam naa ni du ñëw ba fii si Mimi di wax lu amul. Kii nee na gis na ko Facebook. Ay waay, loo ay waay ay waay ay waay, loolu bu mu nekk.
Man bi ma gis nii bi ma gis nii bi ma gis ni un mois la, un mois passé lañ wax, ñu ni urgent la décès de Serigne Mara Niass, mais un mois passé la.
Ah ok.
Yàlla bu mu nekk dëgg.
Fake news la. Yàlla bu mu nekk dëgg, Yàlla bu mu nekk dëgg waay. Oh.
Non, sëñ Mara Niass, non non non. Nee na gis naa ko Facebook de.
C'est C'est pas possible.
Oh. Sénégal tàng na fan yi de.
Kii confirme doomu Mimi juge neen. Ay waay, ay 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 waay, wuy ay waay, sëñ Mara Niass.
Dégg naa ko léegi ci benn live. Am na ko ne dégg na ko léegi ci beneen live.
Ay waay, yow looy wax nii?
Allahu akbar, allahu akbar.
Mara Niass.
Laa ilaha illallah Rasulullah.
Hey.
Ay waay.
Feebaroon na te maa ngi fàttaliku benn vidéo mu naa ma mu naan ay li ko dese bëreetul. Amoon na benn vidéo bu mu fi defoon. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk dëgg rek.
Déedéet kay.
Yee, defoon na fi benn vidéo mu ne moom li ko dese bëreetul.
Ndeysaan.
Mission am jeex na.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana ko.
Ba pare temps yële yëpp dafa feebaroon. Waxoon na ko de, waxoon na ko fi de. Ne woon na moom léegi mu dem.
Sénégal tamit, Sénégal tamit, yéen saa yi dee bari na fa tamit. Lii lan la nii?
Ah, doo comprendre, mon pays va mal. Code, l'heure est très grave.
Oh, tet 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 tet.
L'heure est très grave.
Non.
Ba pare xale yi nañ moytu TikTok bi, affiché wu bu métti bi nañ ko moytu.
Dëgg la de, ku ko mën a moytu moytu ko de.
Ku mën a af ku mënul bàyyi di vidéo sa bopp, di ko dugal ay story pour bëgg ay commentaire, ay pour bëgg ay commentaire, ay yaay jongo mag, ay yaa fi ne, moytu leen ko.
Baax na gaaw a dee rek.
TikTok bi dafa ànd ak seytaane. Lu lu leer laa leen di wax.
Gaaw a dee rek.
Ay waay, sama yaram bi dee na.
Barki Seydina Mohamed, TikTok bi dafa ànd ak seytaane, nañ éviter loolu.
Sama yaram bi instant yi fi nekk nii.
Dëgg la de. Yaa ko moytu nga moytu.
Ku fi nooy bopp TikTok bi, ku fi nooy bopp doo fi toog.
Waaw.
Man de man duma
Ku nooy bopp doo toog ci TikTok bi.
Man mais Man gisuma YouTube bind ko, gisuma journal benn bu ko bind, te man lu journal bindul YouTube jëlu ko, man duma ko gëm.
Ñu ne Mara Niass moo génn àdduna.
Nañ bàyyi rek bañu kii ko, mais man moom gëw ma ko de.
Yàlla bu mu nekk dëgg.
Mara Niass dee na rek ngeen bëgg a daw ni Mara Niass dee na, na ko benn journal bind, mais ngeen ñëw rek bëgg a gëm ni doomu jàmbur ci dee na nii.
Waa Ay waay, bàyyi leen loolu bu dee.
Gisuma benn journal bu authentique bu ko bind.
Amoon na fi benn compte boo xamante ne meeru géwël yeeg ñoom ki ne laa ma ñëpp la doon tagg.
Deewul, mi ngi si jàmm, alhamdulilah kon.
Ñëpp la doon tagg.
Alhamdulilah.
Ñu ne mi ngi si jàmm ah.
Ki nee na deewul, mi ngi si jàmm, alhamdulilah.
Deewul, mi ngi si jàmm. Léegi lii lu ko fi jar?
Wallah.
Lan moo fi jar lii rek laa xamul. Rey doomu jàmm.
Nañ xaar ba am lu leer daal moo gën, parce que ñoom dañu gaaw a rey nit ñi de.
Ñoo gaaw a rey nit ñi, te loolu lañu war a arrêté, parce que bu fekkee nit dee na, du moins sax benn journal bu kii dina ko jëm bind jël ko ni Mara Niass dee na wala nangam, mais déggoon nañ ni feebar la.
Ba pare Problème bi sax mooy dañuy ñëw fi live comme Mimi lancé bi ñu nekkoon. Yaa ngi may dégg. Ñu commencé, gis nga Mimi concentré wul ci sa live bi.
Dëgg la.
Dontoon nag dee nekk na lu diis loo xam ne.
Te man lii laay bañ, parce que doomu Mimi, boo fi ñëwaatee indi fi nouvelle yu mel nii, dinaa la bloqué ci biti.
Ñu ko wax.
Non, doom Mimi, man moom je te croyais parce que dama jàpp ne comme doomu Mimi doo ñëw fi
Waaw, boo fi ñëwaatee indi fi nouvelle yu mel nii, dinaa la sepp ci comment ana commentaire am bi sax, xaaral ma demaat ci suuf génne la ca biti. Yow looy def nii? Bala ngaa joxe preuve doo, bala ngaa joxe wax doo indi preuve ba pare, mais ñëw nii rek di tël rey doomu jàmbur ci.
En plein live.
Di perturbe balaas bi moo moo leen ci neex.
Ñuy perturbe live, perturbe live. Man dama foogoon ne sax doomaraam yi nekk ci beneen camp bi fële la.
Perturbé live bi.
Nit mi ngi dund, ngeen wax ne mi ngi dee, loolu baaxul.
Loolu kay du rafetul.
Xamoo leen kan moo leen di déglu, mu dégg ko rek mën na am crise cardiaque.
Moom it mën na si topp, fekk na ay kaf la woon. Loolu lii kenn du ko kafe, nit mën nga kafe.
Kenn du ko kafee. Dama ne man tey sama sœur bi nga xam ne moom ay affaire TikTok yi sax intéressé wu ko tellement,
intéressé wu ko tellement, mu day xool rek
dem. Mais tey rek daf na ma am na benn
Mais tey rek daf na ma am na benn xale
xale tudd Mimi.
Tudd Mimi.
Suivre léegi.
Mais li ngay wax daa bëri bruit de dafay dagg.
Non, kon foofu kon ci yéen la de, kon dafa am ku tib ibbi micro.
Ah.
Man fii man rek maa fi nekk sama néeg.
Ah, xaaral ma xool ba xam mooy wax sax. Torodo yaay wax.
Man maay wax, waa man rek maa nekk sama néeg. Dama la wax ne la sama sœur nga xam ne moom TikTok day kii rek di dem. Tey rek mu ngi naan ma man de am na benn xale bu jigéen bu tudd Mimi, xam naa ne nag kooku nekku fi. Mu ne ma mais mu ngi wax loo xam ne lu am importance ku ko dégg. Man maa ngi koy déglu ci benn live mu naan muy expliquer di wax Pape Medina mooy Pape Mbaye.
Mais man su ma Mais man su ma fi nekkee ak su ma fi nekkul, ban importance la am? Like man damaa xamul nan la sénégalais di naan Mimi mi ngi mi nekku fi, mi ngi wax ay bal like ba nekk Sénégal. Yéen kon yéen ñii taxaw di naan Mimi nekku fi, di ngeen bëgg man ma ñëw Sénégal ñu katt ma la fal ndeyam dugal ci kaso bi, loolu ngeen bëgg. Ñiy taxaw di naan Mimi de mi ngi wax mais nekku fi, léegi Mimi bu fi nekkul lan ngeen bëgg? Ma dagg nday sama avenir ñëw Sénégal, ah di way diw ñu ne ma ràpp nday ci kaso bi, ngeen am li ngeen bëgg, seen xol sedd. Man loolu laa mënul comprendre, mais su ma fi nekk su ma fi nekkul amul nday importance.
Moom boo nekk boo nekkoon boo nekkoon Sénégal fii sax
It doesn't fucking make no sense. Man dinaa ñëw dinaan maa ngi bëggal nit ñi pour toog Sénégal dinaan di war a pour ñu jël ma yóbbu ma ci kaso bi pour lan?
soo Loolu amul importance sax. Xam nga li am importance, information yi ngay joxe nit ñi di si Concentré wu.
Te yéen amoo leen fit. Yéen taal leen seen caméra ngeen toog taf def ni Mimi def, ngeen toog Sénégal ñu jël exemple ci yéen. Taal leen seen caméra yéen ni Mimi def. Ah yéen waa Sénégal, yéen ñooñu di rëy làmmañ di forox lëf toog naan waa Mimi nekk fi, xam naa ne nekk fi, moom nekk fi, mi ngi kii. Yéen taal leen seen caméra ngeen def ni Mimi def, ngeen di tarba ci la bokk. Su boobaa ñu jël exemple ci yéen. Man Mimi dinaa am fit ñëw Sénégal. Amoo leen fit ba pare bon soxor iñaan naa fekk xaraamata njaay toog fi naan Mimi nekk fi moo tax ma maa katt la fal nday bàyyi ba ñëw États-Unis, maa ngi nii toog maa ko wax. Et alors waaye yow luy problème bi? Mais ngeen bëgg ku ngeen tëjlu, ku ngeen yàqal avenir am. Ah Sénégal kay fii kuy def def lu de boo fi nangamee boo fi nang tooguma fii laa koy ràcc ndeyam waxee ci dëkk Trump bii. Xooloo si man naa fekk ngeen torop. Waaye yéen foo tourné nekkul Sénégal, nekkul Sénégal, nekkul Sénégal pour lan? Te ma am sama avenir bu nice, war a yëg ci picc mi.
Waaye yow bàyyi ma.
War a yëg
Ñoom ñi ngi biir Sénégal, ñoom ñi ngi biir Sénégal di def lu gën a yées.
Di def lu gën a yées bala maa dee ko ci gis ci commentaire yi nag.
Ñoom ñu ngi noonu Sénégal lañ nekk te dañuy suul néew tey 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 tey, ñu bàyyi ba nit ñi ñibbi. Ñu dem ba ci gémmiñ
Nekkul Sénégal googu nekkul Sénégal googu mooy dañu laa yéene.
Loxote bëtu néew bi.
Waaye yow.
Lu gën a garaaw loolu la ñuy def.
Dem ci sëriñ di liggéey seen wujj yeeg di for seen daal doomu wujj yi, sàcc seen sili bu doomu wujj yeeg lu ne ngeen def ko, di sànnante ay kort ak lu ne ngeen def ko, moo gën a garaaw.
Ñoom ñu ngi Sénégal mais li gën a yées la ñuy def. Da ngay gis néew bu ñu suul tey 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 ñu dem loxoti bët.
Xam naa ne xam naa ne nekk fi xam naa ne mi ngi nekkul Sénégal. Maa tey maa ko waxee États-Unis, maa tey. Xanaa wax ji jeex na léegi. Message boobu na jàll pour ñëpp ñi nekk ci commentaire naan nekk fi. Maa katt lëfal ndeyam tey, toj leen seen xara seen diggu lëfal ndey, taal seen caméra wax ko seen Sénégal googu ngeen nekkee doomu yàq data yi seen paxu lëfal ndey.
C'est tout à fait normal sax doo nekk ba Sénégal, ndax Sénégal amul démocratie, amul justice.
Doomu saram ndey dañoo katt ndeyam soxor waaye seen cot ndey ràcc seen lëfi forox yi naan Mimi nekkul Sénégal, nekkul Sénégal moo tax muy Wax seen dëjjaw ndey waay yow.
Doo nekk ba Sénégal di wax yenn nii ñu jël ñu jël a tëj la. Sénégal kenn daa sañ a wax. Sénégal kenn sañul wax li nga def nii noonu la. Parce que boo nekkoon Sénégal bu am la nga yàq.
Li nga def nii daal, li nga def nii ma ne ko li nga def nii daal defoo lu dul dëgg rek, dëggu rek nga def, parce que mënoon nga koo mënoon ngaa xam dara ci kaa bi ne pat ak moom, ndax am na ci ñoo xam ne xam nañ dara ci kaa bi te dañ ne pat ak moom, te mënoon nañoo faciliter justice.
Moo yow sëñ Bada rek, sëñ Bada mu ngi nii dafa xam te ñemewul wax.
Dañoo xam ci kaa bi ba pare ne pat ak moom. Li nga def nii liggéeyal yaa ndax fekk ñu def ñaawteef.
Waaw, mais Sëñ Bada lan moo tax toogul Sénégal wax ko? Lan moo tax mu bàyyi ba jël ma ba jël ma kii Maroc dem
Sëñ Bada
Merci.
fa? Parce que lan moo tax ku wax ñu bëgg a teg sa gémmiñ, ku wax ñu bëgg a teg sa gémmiñ.
Merci.
Ñu tëj sa gémmiñ wala ñu ray la.
Man maa yàq sama avenir daal.
Yow Séné yow Séné Sénégal noonu la wax.
Dañ lay raylu.
Sénégalais ñoo
Dañuy tëj sa gémmiñ ko action boobu la ñu am, c'est-à-dire dañuy jël yow quoi.
Bëri na ci bëri na bëri na
Kër sax amoo droit wax. Sénégal noonu la ñuy yaree.
Bëri na ñoo xam ne fii
Moo tax xoolal boo génnee, képp ku génn Sénégal da ngay fippu parce que la nga da nga am lu bari. Parce que biir kër yi la commencé dañuy tëj loo ndey sa gémmiñ doo wax.
Bari na ñoo xam ne fii violé nañ leen wala ñu violé seen ay doom. Ma ne ko bëri na ñoo xam ne dañ nekk ci ay kër, dañ nekk ci ay kër di sëy, ñu violé seen ay doom, ñu ne leen noppi leen, ne xale ba noppil bul wax.
Doo fi waxee doo fi waxee. Waaw merci.
Xale ba noppi di ko màggaale.
Même viol yi noonu lay demee, même viol yi noonu lay demee.
Xolam di metti.
Dañ lay violé ci biir kër doo sañ a wax ñu ne la noppil.
Noonu lay demee. Ay sa yaay dafa ñëw di sëy fii. Waaw, wala sa yaay nijaayam a ko yor, sa doomu nijaayu yaay violé. Man gis naa ci ay cas.
Am na benn femme boo xam ne hôpital la ma fekk, ñu toog, mu ñëw indi doomam, doom ji dañ ko violé, fekk ma fa, ma def garde guddi. Mais gis nga bi xale bi ñu waxee, bi ñu xoolee xale bi ne ko kii dañ ko violé, affaire yooyu ci saa si, ndax dañ la defar certificat médical pour nga mën a dem porter ji plainte. Ndaw si dafa ramasser ay yëfam, saraxule la sax, mu ne moom dafa sëy ñaari yoon, divorcé, jóge dëkk saraxule yi ñëw, nijaayam a ko yor, am kër France, am nekk France, am këram ak ay doomam, laaju ko añ, laaju ko reer, laaju ko ndékki, ñoo ko yoral lépp. Xale bi ne nag bi ñu laajee xale bi nee na benn doomu nijaay ji ku jóge woon vacances France kooko ko def, mais femme bi dafa xale bi dafa noppi. Mais xoolal loolu, après kooku loolu da koy topp.
Utiliser mot boobu en France day tëbal live.
Wuy ma Tooroodo tooroodo, gis nga jigéen ñi fii
Moo bi day tëbal live, wax nga dëgg, merci beaucoup.
Waaw, moo bi day tëbal
moo bi day tëbal live.
Day tëbal live moo boobu bu leen koy utiliser.
Jigéen ñi sëy seen biir kër yi. Temps yii ngay dégg ñu naan dee nañ, xoolal dañ leen di ndulli suba ngoon guddeeg bëccëg. Du ma wax moo bi en France di leen ndulli ñuy dund lu metti, ñu dem seen kër yaay ak seen kër papa yi, ñu wax leen ko, ñu delloowaat leen seen kër, seen kër jëkkër yi, ne la muñal, noppil, suturaalal sa jëkkër ak patati patata, parce que boobu noonu la Sénégal lay sàkku, moo xam dañ lay ndulli suba ngoon guddeeg bëccëg, dañ laan keppal sa gémmiñ.
Billaay dëgg la, billaay dëgg la.
Bul wax, waaw.
Bul wax. Yow xoolal ma lool, kooku yaa ngi yàq nit. Gis nga
Mais yéen est-ce que gis ngeen sëriñu daara yi jël doomu jàmbur yi, góor góor góor, di leen def naka sulul noonu ci daara bi?
Waaw, ba pare ñu ne sëriñ bi bu ba pare boo tuddee sëriñ bi boo tuddee
Ba pare di tëj di tëj gémmiñu xale yi naan leen bu leen wax. Boo leen waxee boo leen ñëwee ma rey leen.
Bu leen wax boo tuddee sëriñ bi ñu ne lu tax nga tudd sëriñ bi, boo tuddee sëriñ bi ñu ne lu tax nga tudd ko.
La moo tax nga tudd sëriñ bi, waaw, loolu la lay wax.
Man damaa waaru sax.
Dama jaxas moo moom kay.
Sénégal bi de li fi nekk lépp, ku fi nekk sax Sénégal, ku fi ne, ñi fi nekk sax bëgguñu fee nekk, ñi fi nekk sax bëgguñu fee nekk, ndax dëkk la boo xam ne dëkku hypocrisie la, hypocrisie. Nit ñu
Soxna si néew yi néew yi
Dañoo hypocrite waaye dañoo hypocrite, nañ ko wax rek te dee.
Soxna si néew yi Néew yi dañuy
Dañoo naafeq.
iñaan.
dee sax, néew yi dañuy dee sax seen fit yi dem Parce que xam nañ ne buñ leen suulee ñoo fekk leen foofu, ñuqi seen benn pat bët wala dagg seen perkaal yóbbu.
Naafeq bay bëgg a dee.
Billaay.
Non, dëgg la, néew yi buñ leen suul, néew yi dañuy dee buñ moment biñ leen di sang la ñuy tiit.
Da ngay gis da ngay gis tey Badiane, xoolal, da ngay gis tey kii nga xëy suba, démb su guddi nga ko gis, nga xëy suba ñu tàggee la ko.
Waaw.
Fekk na kooku am na lu ko naqari, muy góor di jigéen nag, du jigéen ñi kese, muy góor di jigéen. Xoolal dee yi, xoolal dee yi bizarre yi am temps yi Sénégal, ay dee yu bizarre doo sax comprendre.
ay dee yu bizarre te Bu njëkk ba boo gisee dee bala ngay gisaat dee, Yàlla moo Yàlla.
Day yàgg.
Parce que xoolal dañoo muñ bay bëgg a dee.
Waaw.
Dafa am yoo xam ne doo ko mun a wax.
Te da ngay te te ku dee da ngay dañ leen naan waaw dafa feebaroon wala dafa da doon am doom jaaree fa, yooyu nga daan dégg.
Yow da ngay dee sax Da ngay dee sax ñuy suturaal sa dee, duñ la wax sax yow lan, yow duñu wax nit yi lan moo la rey de, dañ naan da nga
Ay dee yu gaaw.
Dëggantaan.
feebaroon, di la duulal.
Dëggantaan.
Waaw.
Di la duulal si sa dee dañ lay duulal.
Bu njëkk ba Bu njëkk ba bu dee amaan dañuy jël xale yëpp dénkaane leen si kër.
Yow bàyyi ma Sénégal.
Seetlu woon bu njëkk ba dañuy jël xale yëpp dénkaane leen si kër bu dee amaan.
Seen lépp sutura la.
Xale yi dañuy ragal, dañ doon ragal, mais léegi xoolal xale yi sax ñooy jiitu ci suulukaay yi tellement que dee yi ni ñuy baree.
Wow ba.
Waaw, Sénégal kay li fi nekk amul fenn. Góor ñi jàpp jabar, jigéen ñi di rey, jàpp sa jabar rey, jàpp sa jabar dóor ba mu dee, du mujj fenn.
Ba pare léegi dañoo ñeme affaire da rey ba nga xamante ne da ngay am sa jabar sax mu defal la ay affaire ci lekk bi, nga jaaree fa dem pour mu gaaw donn.
Dëgg la.
Des fois nga gis sa doom, sa benn, da ngay gis sa benn jarbaat bu commencé avancé, nga dofloo ko, faagaakal ko ba kooku bu dee gor la du toog, day dem yoonam. Sànni leen ay korte ba seen tànk yi am problème, ñu daal di ko fay dagg. Ah, yaay ngi gis maanaam ay dee yu bëri yoo xamante ne maanaam nit moo koy causé, nit ci boppam moo koy causé.
Hypocrisie bi rek, iñaan.
Dëgg la.
Yow man ci nii ci gouvernement yi nii, ci politique bi nii rek ngay xam ñi nga dëkkal. Yow da ngay nekk ci koñ.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Di politique am leader di ko indi lépp sa koñ ba.
Mimi, ñu ngi lay ziare. Eh, fi ngeen dugg baax na de. Sénégal moom booy bàyyi leen mu
Dañoo foo waay, dañoo foo torop.
Mimi, débat bi changé nañ débat bi tey ñu ko waaye lii dafa neex débat bi dafa neex.
Ñoom la ñu bëgg mooy Non, dëggantaan, dañoo foo, dañu bëgg mooy di gis la yow ci problème. Ah, yow yaa ngi jël risque pour dimbali benn cas, non nekku fii, nekku fi, yow loo bëgg?
Ay doomu xaraam la.
I don't understand.
Maanaam kon non, yow listen, gis nga dama la yow fi ngeen dugg moo baax. Gis nga Sénégal, billahi wallahi, ñun ay Sénégal la, mais nit yu bonee noonu soxore na. Yow da ngay def sa vacance dem Sénégal, dañuy sàcc ay yére ah pour def la lu bon.
Dëgg la.
Porka puta.
Dëgg la de, waaw.
Dëgg la, ma si gis lu mel noonu. Ba pare naan la ka nga ñibbi lekk ndey li nga yor. Non, man non, est-ce que ay nit ñoo
Ay doomu sarab ndeyam nag dañuy ñëw nag naan la naan la man sama doom sama doom yi amuñu inscription.
Ba pare teg naa laan kañ ngay ñibbi. Oui, ba pare teg naa laan kañ ngay ñibbi.
Man sama jëkkër damaa abandonné, sama jëkkër damaa nangam, nga am sa yërmande defal leen, ñoom ñooy
Waaw da lay rakk ba nga set.
Lekk li nga yor ba mu set wicc ba pare naan kañ ngay ñibbi, kañ ngay ñibbi yow waa yow kañ ngay ñibbi?
di la def di la def lu bon. Ñoom ñoo lay def lu bon. Ay doome xaraam lañ. Moo tax léegi defalatuma doomu saram ndeyam lu baax. Ma dem ca jàkka ja sax wala ca ay taaliba sarax leen ko, moo ma ko gënal.
Te attends de. Te attends de, xoolal, da nga fa yóbbu say doom sax ñu dagg.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais temps boobu baa ngi faible gars.
On te comprend.
Dëgg la de.
Y a pas de souci, on te comprend.
Mimi.
Li ngay wax nii
Mimi cëppeel ma.
Mimi.
Ñun ñëpp kenn ku nekk am nga ci loo ja dafa metti.
Man dama doon
Sénégal ci boppam.
Man man pour wax la soxor Pour wax la soxor dafa garaaw, dafa yàgg ci dëkk bi.
maa ngi leen doon lépp maa ngi doon expliquer nii.
Man gis naa koo xamante ne, gis naa ku góor koo xamante ne soutien de famille la, kilifa kër la, yore ñaari jeegam ci biir këram ak ay doomam. Man jour boobu man maa ci teg sama bët, ñëw na wàcc ba gaare, parce que ñun suñu buntu kër dafa amoon terrain basket. Dañ daan nekk di buñ daan mësaan a wàcc école, dañuy ñëw, xam nga, teg suñu saag yi génne di basket. Kooku ñëw na ba wàcc bureau, ñëw gaare ci buntu kër gi ba dugg këram, deful 2 heures de temps mu génnaat ak yaramu ne di wër oto bi di daw di daw di daw di daw di wër oto bi di daw, dof fa la jaaree dof. Kooku, pour te dire, foofu la jaaree dof. Koo xam ne dara jotu ko, dërëm jotu ko. Ba nii may waxee yow, noonu la perte këram, njabootam bi tas na ba mu gaañoo sa yàggul.
Oh.
Xoolal loolu.
Te bu mësaan a romb, bu la mësaan a romb ba bàyyi la xetu Narciso Rodriguez bi, man ci moom laa njëkkee gis xetu parfum Narciso Rodriguez ci moom.
Oh.
Xoolal loolu rek.
Xoolal loolu rek, ñu yàqal ko avenir am noonu, te patron la woon.
Yow gis nga Badiane Olof Njaay dafa ne, gis nga, Olof Njaay dafa ne, gis nga, yow da ngay xeeb sa bopp, waaye am na ko nekk fee.
Xanaa lan moo tax lan moo tax ñuy lan moo tax ñuy Xeebu la.
Bu jotoon li nga yor da koy ne siw jot si xeebu la.
Moo tax moo tax moo tax koddu
Nit
Te ba pare te ba pare ko ba pare wuy ma, le fait que Yàlla ubbil la ay buntu xéewal, nga mën a dem fekkaat leen ci même situation bu ñu nekk, day dagg ndey seen xol.
koddu doguma la gis nga moo tax.
Day dagg ndey seen xol.
Merci.
Waaw.
Day dagg seen xol.
Le fait que yow nga dem rek, Yàlla ubbil la buntu wërsëg, nga fekkaat leen fi ñu toog ndeysaan, toog di lal basang, di taal ataay, di duula ka dajale, nekk ci dundu jàmbur yi, di sosalaate, nga ne ni yëkkati sa alal bi nga ñàkk di leen ko may, day dagg, day bineegar seen xol yi.
Billaahi.
Moo tax lépp lu bon luñ la def rek, man loolu dootuma ko defati.
Waaw, loolu tamit dëgg la.
Mbokk ak xarit ak dëkk dëkkandoo laa ci yemale.
Man li ma xam Man li ma gis biir Sénégal yëpp boo ko tegoon fii ci live.
Mimi, yow est-ce que xam nga ne man dinaa dem Sénégal? Man dinaa dem Sénégal ba ñëw, barke Serigne Babacar Sy.
Maa leen di expliquer maa leen di expliquer benn cas. Xoolal.
Man xool, man dinaa dem Sénégal ba ñëw, ma kenn ku kenn du ma gis ku dul sama yaay bi ma jur. Xanaa ma am envie génn woo sama benn xarit bu tudd Mbéri Diop, ma woo ko ñu dem Almadi. Man mën naa dugg Sénégal ba génn, man du ma seeti ndey kenn. Kenn kenn laa dul seeti.
Affaire bi affaire bi affaire bi xam nga fan la, affaire bi xam nga fan la. Adduna bi léegi dafa toll foo xamante ne léegi monde bi dafa toll foo xamante ne nii affaire bi affaire de làqatu la ak affaire de discrétion.
Seetiwuma kenn.
Gis nga suñu yaay bu njëkk ba, suñu maam yi, bo dañ daan jàllalante ci ay palanteer sa di passante ay kuddi ci waar.
Waaw.
Yow tey mën nga toog banque, mu leer na la yoroo dépense, nga sëpp sa dëkkandoo ne ko wuy ma doo ma lebal foofu 2000 wala 1000, mu jox la ko ci sutura, kenn du yëg.
Léegi amatul.
Dëgg la.
Léegi amatul.
Dañ daan abbalante ay bagage, ay matériel wàññi.
Léegi loolu amatul. Loolu amatul.
Loolu amatul.
Mais pour wax la
Loolu amatul.
Dëgg la de.
Non, pour wax la ne léegi bu njëkk ba gars yi nu ñu suudewee woon, amuñu woon ay affaire de jalousie, ay kii am na lii aw ma ko. Bu njëkk ba xew bu daan am sax da ngay gis xew yi ni mu daan neexee par rapport ak léegi. Léegi nit ñi dañoo changé, moo tax discrétion rek moo la mën a génne ci yenn situation yi. Bu la Yàlla tàccoo tuuti, bul wane wu ngalawaay boo bëggee gudd fan tuuti ak alal nga làqatu.
Déggoo yow pourtant yow Badiane, yow laa lay wax ni de, nee naa la ñi nga xam ne ñi nga xam ne sax dañuy dem ba am yenn poste nominatif yi sax duñu dëkkati fi ñu dëkkoon, nga dégg ñu leen di xas naan dañoo fuuy, dañoo changé.
Dëgg la.
Du loolu. Parce que boo fa dëkkee dañ lay yàq.
Fekk du loolu.
Dañ lay liggéey.
Liggéey la nga dof, comme li ngay expliqué nii, wala ñu liggéey sax njaboot. Léegi da ngay préféré da ngay dugg dëkk ci banlieue, yaroo fi, màggee fi, football fi, defee fi lépp, wala ngay jigéen yaroo fi, màggee fi, aayee fi, def fi lépp, nga dem am poste député wala nga am
Ah waaw.
Dañ lay faagaagal.
poste ministériel, nga jóge fi dem.
Ma ni
Sama gars yi, bu leen fàtte
Parce que
tooroodo xoolal nit ku nekk sax loolu ngay ñaan.
tapotage. Sama gars yi, tapote leen yéen tamit, tapote leen écran bi, tapote leen écran bi, s'il vous plaît, yéen tamit.
Tooroodo nit ku nekk sax loolu ngay ñaan Yàlla. Li ngay ñaan Yàlla mooy xoolal tey jii bu la Yàlla defoon nga dëkk Sacré Cœur, Yàlla ubbil la xéwal, da ngay jóge Sacré Cœur boobu nga dem Mermoz, Yàlla ubbi waatal la xéwal, nga jóge Mermoz dem Almadies.
Bu leen fàtte tapote partager waaye, s'il vous plaît.
C'est ainsi de suite. La vie, c'est comme ça, c'est des étapes.
Ma ne loolu boo ko defoon boo ko defee sax xoolal
Mu neex nit ki, mu naqari nit ki.
Nga ne nit ki daa bari tiitar wala bariwul tiitar, kooku sa problème la, waaye nit moom
Boo ko defee xoolal kaay ma wax la.
Dañoo soxor, dañoo soxor de.
dans la vie c'est des étapes
Buñ sañoon li nga am doo ko am. Yàlla teral na la nga am oto, teral na la nga am nga mën a faj ay buumu gàtt, da leen déranger, ça les dérange.
Avancé rek. Ok. Waaw.
Da leen di déranger.
Ça les dérange.
Pare aussi dama la bëgg a xamal benn affaire.
Avancé man moom
Quartier
Des fois des fois des fois mu
avancé rek laa gëm.
quartier
nekk sa wujju yaay, des fois mu nekk sa tante boo xamante ne mook sa yaay bokk nday ak baay, moom mu am doom, sa yaay am doom, mu ne moom la moo tax yow ngay avancé, moom doomam avancé wul, dalay liggéey.
Waa léegi yow nga yaakaar ne nga yaakaar ne nga yaakaar ne liggéey yooyu mu lay liggéey, Yàlla du ko footballaat si tunu nday doomam yooyu.
Laaj laaj say patu daal.
Waaw.
Ay doom, ay doom yi ñuy biiral lay am, ak doom yi daan sàngara, ak doom yi fàq, ak doom yi sàcc.
Dellu mooy
Loo def doomu jàmbur rek, Yàlla da koy sottiwaat say doom.
Dama la bëgg a xamal benn affaire sax.
Bi Mimi
Gis nga ñiy dem, gis nga quartier résidentiel yi, quartier résidentiel yi nga dëkk fa sax dafay jàmm ju bari, parce que xam nga tax day jàmm ju bari?
Bu baax sax.
Kenn ku nekk ak këram la, kenn lijjantiwul kenn, kenn lijjantiwul oto boo gaare, kenn lijjantiwul ration boo dugal sa kër, kenn lijjantiwul Auchan boo demoon.
Kenn lijjantiwul kenn. Barki Sëriñ Bamba. Billaahi.
Mais quartier yi xoolal, soo fi demee Auchan sax, boo ko demoon tey ñëw gaare sa oto wàcc, nga dégg mais yaa ngi noos.
Billaay. Waaye yow man xoolal ba may doog a am jëkkër, ma ne la ba may doog a am jëkkër, sama yaay dëkk Colobane ba tey, xam nga ñun Colobane lañ dëkkoon.
Toog ko ci buntu kër yi, toog ko ci buntu kër yi.
Ba may doog a am sama jëkkëru tubaab bi, xoolal ba ma bu ma ñëwee gaare sama oto, wàccee maal bi, koñ bi ñëpp ñu mel ni ay dëmm si loo xam ne ration rek pour sama yaay laay wàccee, ñu mel ni ay dëmm, ñu ñëw taxaw, ñoom ñëpp génn.
Noonu la ñuy def. Ay jinne lañ.
Yaa ma gën a xam, xam nga rek koñu quartier populaire yooyu, ku xam Colobane xam ni dafa pa quartier populaire.
Waaw. Dañ lay catu sax, dañ lay catu.
Waaw, xoolal dama ne ñuqet sama yaay foofu, génnee ko yóbbu ko quartier résidentiel.
Waaw.
Xamante ne ni yu gàttu kenn nekku ci, kenn ku nekk yaa ngi gaare sa oto di wàccee sa say ravitaillement, di def li la neex te kenn lijjantiwul kenn.
Ay dëmm lañ de. Ay dëmm lañ. Man ñëw naa fii, man ñëw naa fii, ñi sànni ma kort.
Waaw. Bu leen neexee nag ñu ne Paris tiitar Xaw ma ni ñu koy wax tey, dangaa jàmmoo.
Tur lañ ma wax, tur tur.
Xoolal àdduna bii, da ngay avancé. Nit bul nangu di dellu, da ngay avancé.
Man ñëw naa fii, ñëw naa fii, un mois laa fi def, un mois.
Bu la Yàlla teralee, del dem ci kaw. Mu neex nit mu naqari nit ki.
Un mois laa fi def, man ñu sànni ma korte korte.
Mo man ñooñu rek laa mën a defante.
Ki ma ko wax tur la ma wax, tur tur.
Mais korte mais korte bajaan korte yo Bajaan korte yomb na lijjanti.
Tur lañ ma wax, tur. Ñu ne ma diw diw moo la sànni kort.
Am na loo xam ne boo ko defee, ku la sànni korte mu daw lewaat ci kawam, te loolu jarul sax dem ci sëriñ.
Yow man may borom bagage, yow wuy ma, yow ku wax loolu, yow man may borom tuur, borom bagage la.
Loolu yomb naa lijjanti. Ay korte yi yow sa yaram ngay defar ba korte bu la dal noonu lay korte boo ko defee.
Man may borom tuur Danga may man kay xam di nga ma xaw a tàngal tuuti rek.
Loolu jarul sax dem ci sëriñ. Li marché yi rek, marché yi rek nga koy jëndee, boo ko takkee ci sa yaram kenn du la mën a sànni korte.
Yow may borom bagage di borom tuur, may seet.
Sànni korte
Man kenn du ma
Man de boroomi tuur laa, boroomi tuur de lu ko waay di def na nga ko xoolaat, ndax yenn saa yi seeni rawaan ñoo leen di protéger.
Man boo may laalee xool Man boo may laal xool ma xoolaat ma. Man borom bagage la, man damay seet.
Waaw. Da dul loolu sax, dafa am ñoo xamante ni Yàllaa leen booleeg rawaan boo xamante ni dañ leen di aar.
Kenn du leen mën a defal dara lu bon.
Loo leen def na doon jàmm, ndax am na ñoo xamante ni
Yow dama lay yow dama xam nga débat bi sax contourné nañ ko ci lii, mais damay expliquer. Man koñ bi ma dëkk, bi ma fi nekkee di politique, di ànd ak leader bu mag ak président Macky Sall, amul teraanga bu ma leen defalul. Loo xam ne du ma ko doon mun sax, dañ may fëgg ay guddi di ma ko wax, may jóg di dem ci leader yu mag yi, barki alxuraanu karim, di leen yóbbu seen ay cas, seen ay feebaru doom, seen ay ordonnance. Bu ouverture des classes jotee, ma ñëw distribuer fourniture yi. Koor bu jotee, ma ñëw ci jàkka ji joxe. Amoon naa sama benn partenaire boo xam ne saoudien arabe la. Chaque weeru koor camion la ma daan jox ba mu fees ak denrée alimentaire, ma taxaw fii distribuer ko, séddale ko. Mais ñoom ñoo ma njëkk a bañ, ñoo ma njëkk a xeex, ñoom ñoo ma njëkk a kor gor samay tànk.
Da ngay dem ba dañuy foog ne li ngay def force la, par force la.
Déedéet, déet, pour déet, du loo sax, du li ngay def force la pour ñoom. Nit ku liggéey avant Macky Sall, nekk fonctionnaire étatique di liggéey, Yaakaar ne peut-être que xaasu nguur gi laa yor.
Waaw, dana yaakaar ne xaalisu nguur gi nga yoroon. Waaw, loolu la ñuy foog nag.
Boo changé, xoolal, soo changé chambre à coucher ñu bëgg a dee.
Ñu ne la suñu xaalis la.
Soo peinturé sa kër ñu bëgg a dee. Soo changé oto ñu bëgg a dee.
Dëgg la de.
Loo am ñu bëgg rey seen bopp. Soo voyagé, Soo toogee ba mu yàgg nga ne xaaral ma dem voyager, dem Istanbul wala nga dem Maroc wala fenn, ñëw ñu ne xaalisu état Sénégal nga yor di Soo xewlee wala say sœur xewle, nga xew xew bu neex, ñu ne xaalisu état bi nga yor.
Naan la mi ngi lekk si nguur gi. Xaalisu état lay lekk. Dëgg la de.
Ñooñu la ko wax ñoo lay ree, di la bëgg bëggulu, di la def.
Léegi yow kañ ngay mucc léegi yow ci àddina
Kaay rek ma wax la, gis nga bi Macky Sall daan, président Macky Sall gagné, bi ñu perte Amadou Ba gagné, perte élection yi, am na ñoo xam ne bi ñu nee tëll seen buntu kër yi génn di jubilé dajeeg man, dañoo daw duggaat.
Looy wax ni?
Barki Gàcce.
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 Waaye Mimi, xam nga lu ko faj? Waaye Mimi, xam nga lu ko faj tey? Lu ko faj tey, Sénégal a ngi metti dëgër, seeni gat di dagg.
Billaahi.
Ñu bëgg ñu xaar.
Sénégal a ngi metti bay bëgg a dee.
Wuy ma, may leen ma, bu leen ma, may leen ma, bu leen ma dagg, may leen ma. Sénégal a ngi metti dëgër seen xola, may ma rek s'il
Tooro de.
Namm nan Macky.
te plaît. Badiane, Sénégal a ngi metti, xola.
Tooro dafa neex.
Metti.
Baax na si ñoom.
Seeni gat di dagg, xola, ñuy bëgg a ñëwaat ci man, ku ci ñëw ma ne la yoruma fukk.
Ñaw ñaw, tu as bien fait, tu as bien fait.
Barki démb xoolal bu ñu demee assemblée générale, kaay ma wax la ñàkk jom, dem assemblée générale, ma photo wu dugg ko Facebook, ñu ba photo wu dugal ko ci internet bi, am koo xam ne amul lu ma ko defal ci àdduna, ay faju doomam, ay bourse doom, ay lu ne may dem. Am na bu mujj boo xam ne ministre de l'agriculture Sané ci moom laa dem yóbbul ko kaam. Xam nga lu ma wax, fekk ma toog mu naan dama gis naa la ci kii bi, ma ne ko waaw, da ngeen amoon kii, ma ne ko dañ doon def assemblée générale. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma waa yow de léegi soo dem sooy dem doo ñu woo, doo ñu def dara, te pourtant dégg naa maire daf ne woon sax daf ñëw waa côté bale, maire daf leen a mobiliser. Ma ne ko mais yéen, man yéen du waa Pastef ngeen? Mu naa ma ne ko programme APR la dafa Pastef di wut.
Moo ma jaaxal.
Mu ne pat ah loolu ngay wax, ma ne ko waaw, ma ne ko yéen Pastef ngeen di.
Xam nga nit ñi koy topp, ñii dañu nekk Pastef, ñii nekk APR. Man moom je suis APR, wax dëgg Yàlla, 100%. Mais xool nañu bàyyi politique bi tegee ko na le.
Non, de damay joxe exemple rek, xam nga xoolal.
Parce que kenn ku nekk mën nga see gis sa bopp. Man moom je suis APR 100%, mais
Damay joxe exemple rek. Non, damay joxe exemple rek. Man xam naa lool parce que Mimi bu fekkoon ne affaire fenn la bokk du ma yéegal wala mu yéegal keneen, mais damay joxe exemple boobu rek pour wan ne la nit ñi dañuy am ci yow ba pare yéene la yow ci sa jëmmu bopp nga daanu.
Da lay xeex.
Te yow Waaw, di la xeex. Man ke li ñu dugg ci programme boobu rek moo tax ma wax ci lii, mais dama la bëgg a xam si kay xam ñii ni ñii la doon reetaan ñëpp bëgguñu la. Kay man loo foofu laay waxee, parce que ñoom pour ñoom yow tey xëy na peut-être que leader boobu, peut-être président boobu bu fi jógee yow da ngay torox wala yow dara day manqué ci sa dund.
Waaw, tapote leen boog, tapote leen yéen tamit, di leen tapote.
Waaw, si loolu la rek, loolu lañ doon waxtaane, di la war hypocrisie sénégalais yi rek ak seen coxorte ak seen iñaan.
Hypocrite de.
Non.
Dañoo soxor.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mimi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Dala fay.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci panel bi yëpp. Boo gisee ma dugg, danga maa laal. Gis nga li ngeen di wax si mbokk moo ma dal. Yoruma faux compte. Man samay mbokk ñoo ma def lu ma métti.
Ma chérie, dangaa sori micro bi, dangaa sori li ngay wax, dafa xaw a sori tuuti, doo jege kii bi.
Waaw.
Dafa sori, xam naa dangaa takk écouteur.
Bu dee da ngaa takk, bu dee da ngaa takk AirPod, da ngay dindi sa
Waaw, yéen a ngi may dégg.
Waaw, Waaw.
Yéen a ngi may dégg. Dama ne Mimi, li nga def ni thème bi nga dugal moo tax ma dugg si ma demandé la. Da ngeen maa laal parce que gis nga mbokk yi léegi nit yi duñ la def lu metti de, say propre mbokk ñoo lay def lu metti. Moo ma dal man, damaa daw bàyyi ñu jël samay ñaari doom téye leen, ñu ma bokkal ndey ak baay. Barki salaatul faatee ci TikTok laay waxee.
Ndeysaan.
Yoruma faux compte, dama ko jooy ba amee début cardiaque. Waaw, maa ngi def démarche na pour samay doom, pour te dire ñoo xam ne yaa leen doon dimbali. Ba ma jógee Sénégal amul 3 mois la toll. Ñoo xam ne yaa leen doon dimbali, def naa Sénégal 5 mois 25 jours, maay joxe añ, maay joxe reer, tabaski maay jënd xar, maa def lépp, te nga bokk ak ñoom ndey ak baay, waaye bëgguñu nga avancé. Kon lii nga def nii tem moo tax ma dugg, moo tax kii bu mu laalee politique bi tuuti ma génn, parce que man duma politicien, mais ku nekk am nga fi nga far.
Dëgg la.
Mais dafa am loo xam ne Mimi dafa sax ci biir xol. Mimi, paaka bi lay rey sa mbokk moo koy daas jox ko sa noonu. Gis nga doomu dëkkandoo dina gën xarit. Fii ma nekk nii, barki Seydina Muhammad, aw ma fi xarit, aw ma fi àndandoo, du dul sama borom kër. Mimi, damay toog suba bu guddi man kese ci kër gi ak sama doom. Dama dem ba tàmm habitude boobu, mënatuma génn. Seddaay bi sax moo tax tey doxantuma yóbbu sama doom bi parc parce que dafa sedd. Mais da ngay dund loo xam ne say mbokk di liggéey sa doom parce que sa doom warul am. Sa doom yi tukki, ñu leen di def ay liggéey, di leen sànni ay korte. Kii mu ngi waxu ko korte, man pël laa, korte génnee ko yombut. Ku la ne mën na génnee korte mu yomb, waxu dëgg, ndax boo amee korte xamoo ci dara, nga dem hôpital rek korte bi day jàpp. Man pël pire laa, sama yaay di bambara, kon li may xam naa ko. Mais dafa am loo xam ne dafa métti ci xol. Nit yi dañoo war a yërëm seen mbokk yi, ñu bàyyi seen rakk yi ñuy teg yenn fitna yi. Yow man am naa rek doo am. Kii di wax ci affaire politique, li mu wax dafa am, li mu wax dafa am. Da ngay nekk di liggéey ci benn bërëb, vacance jot nga dem vacance, ñu ne fii nga jëlee xaalis bi. Wala ñu lay buñ la waxul caga nga, dinañ la wax ne jaaykatu drogue nga.
Wala toxkatu yàmbaa nga, wala naankatu sàngara nga.
Am na loo xam ne dafa ñaaw. Man xam nga lan laa déggul. Biiral na, mais lu nekk dégg naa ko, dafa métti. Damay dund lu ma naqari, damay toog fii sama kër gi, damay jooy. Sànq si ay 17 heures laa mujjee jooy, damay jooy.
Jooy nag pour lan la?
Damay jooy te sama mbokk ñoo ma ko teg. Mi damay jooy li nga dang ma laal.
Lu tax loolu? Lu tax ngay jooy?
Non, kii góomu xol, Mimi, kii góomu xol la am.
Mimi.
Jooy parce que dafa metti.
Bu la jooy
Elle a raison nag, elle a raison. Fii lu fii nee naa la lu metti nit mbokk la ko teg. Man sama mbokk yi bañ ma naree ping ma ne man xale bu ndaw laa, demaguma fenn, damaa jàmmaalo ñoom toj seen cottu ndey.
Mimi. Mimi.
Ne leen seen paxu bu nu ndey saa yu leen yeewoo. Lu mu fa laajal bi ma sama vacance bi ma mujjee dem sama famille papa, koo xamante ni lu ma ko defalul inscription doomam yi maa koy fay lu ne.
Ma chérie, gis nga keroog lan laa la wax.
Ñu may tëggal ay complot di ma def, ma jàkkaarloo ñoom sol sama cuissard togen tey seen cott ndey sot sotoo yi di mel ñu may sot sotoo. Man xale bu ndaw, seen paxu bu ñu katt ndeyam yàbbeeg seen xàpp di mel ne dàmba mango ngeen may doomu sarab ndeyam yi naa dëgg seen ndey.
Gis nga Mimi keroog Gis nga keroog ñu doon genre ñu ngi doon waxtaan genre wax bii nii, may la réseaux sociaux sax la ñu nekk. Man bëgguma di étaler sama vie si réseaux sociaux, mais gis nga lii nii, man mi j'ai vécu ça, man dama koo dund. Man dama kaa dund, man yàq yaay Baba Diagne dama kaa dund. Billaay walaay taa, gis nga fii àdduna bi lu am lu la naqari rek.
TikTok bi de naa la wax benn affaire de.
Bu doon xolal Bu doon bu fekkente ne ni Jaamur Yàlla moo la koy def du la metti, mais li lay
Barki Seydina Muhammad.
Say mbokk ñoo ko teg.
metti sa àdduna mooy ki nga jàppale sa propre mbokk.
Billaahi.
Boobaa day mel ni paaka lañ la jam.
Koo xamante ni te ba pare jëkkër ji day du wulli ndeyam, jëkkër ji daa wulli ndeyam, a wulli ndeyam, moo raw balu tennis, moo raw balu football. Jëkkër ji téegal na ndeyam, mu tam nday goro ya dëmm tam njëkk ya goro njëkk ya ñëpp ñëw kër toog kër baayam, jàpp suñu bàjjan yi ping pong. Bàjjan yëpp ñaf na seen ndey ba baax na si yéen nag, yéen bàjjan yi ñu téegal seen ndey ngeen baax na ci yéen nag. Man yéene naa leen ñaf ndey ñu muy téegal seen ndey, yéene naa leen. Mais sëy wut demul puutu paas te jëkkër ji day téegal ndey matin, midi, soir. Boo ko xoolee da nga naan 40 80 ans la am ndax bejjaaw bejjaaw na ndax stress. Doom yi 18 doom yi ñu nga rangeloo seen kër baay, bu kii tëddee fee, kii tëdd fële. Lu Yàlla xam doy na. Jaay màdd nag ba lu Yàlla xam doy na nag. Mu nga sol grand bu bale bale na pikin gi yëpp, pikin gi yëpp mu ni sulu sulaaral di mel ni potu làmp. Ay jaam lañ. Koo ci gën a mën a dimbali moo ci gën a toccot ndeyam, moo ci gën a daqaar la fal ndeyam. Baaxuñu. Ku mën a am loo am, jéem a la investir, jéem a la épargner pour say njaboot pour ëllëg. Mais ku fi bàyyiwul di jaay maa baax, di jaay samay mbokk laay defal,
C'est que xam nga
Man de
dinañ la miraas te doo dee.
Man de Mimi fukki dërëm fukki dërëm bu ma amatee lu may bu ma amee lu may may nit léegi.
Xam nga des fois mën nga ne sa mbokk mu nekk ay cousin cousine mbokk, mais li gën a metti mooy ñi nga xam te ne da leen di da ngay bokk ak ñoom ndey ak baay, ngeen jaar fu metti. Est-ce que comprendre nga? Ñi nga xam te ne yéen a bokk ndey ak baay, ngeen jaar fu metti, genre seen enfance ngeen jaar fu metti, nga ñafe tey jii ba Yàlla, parce que Yàlla moom wàccul kenn ñëw ne la jab jab loxoom, du dëgg. Yàlla tout le temps dafa am si ku muy famille boo gis, Yàlla dafa am koo xamante ne ni si moom la koy jaarale mu ubbi wërsëg bi. Est-ce que comprendre nga?
Jot bi yow lay dal.
Ñëpp nag si ay conditions yu baax, mais dafa am ñoo xam ne dañuy fàtte démb. Bis bu ñu nekkee ci condition yu baax rek, dañuy fàtte lépp loo leen defal, ñu ñëw nag def la noonu ak di concurrence ak yow c'est-à-dire loolu moo metti.
Fàtte nañ. Wallaahi.
Xaw ma nag comprendre nga fi may waxee wala déet.
Comprendre naa bu baax fi ngay waxee, mais xam nga xam nga yenn betteel yi yenn betteel yi dalay ëpp doole.
Voilà. Fekk yow ñafe nga sa àdduna ba teg leen ci condition yi tey ñu nekk.
Yenn
Ginnaaw Yàlla yonente bi, yow yaa tax.
Yenn trahison yi dalay jëlee kaw, parce que da nga naan kii nga xamante ni du xala tekkiwul gat yaa yëkkati sa alal mu yow naa la sama doom jeeg ah say jëkkër ji da koy abandonné 3 ans, te bu ko jëkkër ji bëggee kat da koy iri. Ma ne ko sëy amatu fi, sëy amatu fi. Yow bu la sa jëkkër abandonné 6 weer, joxu la nga lekk, joxu la nga naan, ko sëy ba tas na. Mais 3 ans bu la ko sa jëkkër abandonné, bu la iriwaatee kat yaa ngi njaaloo. Yaa ngi njaaloo, lu leer laa la wax.
Xam nga Xam nga Mimi, dama leen di wax benn affaire. Yéen li ngeen di wax yéen ñëpp, man xam naa ne maa leen mag fuuf, ñenn ñi sax xëy na mën naa leen a jur, ndax dégg seeni voix rek xam naa ay xale ngeen. Mais yii ngeen di wax, man dama ko dund ba toog na le.
Dëgg la.
Ndax man damay taaw ci sama famille, nekk mag, Yàlla dimbali ma, ma gën ci Yàlla gënoon ma ci ubbil daal, parce que man maa ci sori njàng, man maa ci liggéey, man maa ci liggéey, am liggéeyu état et tout. Tàllal leen loxo, jàppale leen, dimbali leen, amul lu ma leen defalul ba léegi nii may wax ak yow. Barki démb sama caatu ñoom yaay lañ doon takk pour deuxième mariage am. Premier mariage am, waa ji dakaa nax, takk ko, defalu ko dara. Deuxième mariage bi, loolu daw noonu lu ko mit, lu ko naqari, te moom it muy borom jom, nekk nit ku ñi noppi ñooñu di denc ci xolam, ma di ko soulager. Ba pare ay tolof tolof yu bari dal ko fi, ay feebar, entré ay hôpital, affaire yu bari dal ko fi, def fi choc, tànkam dam, mu dem ba découragé. Noonu doon moom jàng na ba sori sax, mais waa ji da koo nax, takk ko, ñu am benn doom, dik ko ay warigar lu ne mu dik ko di fen ba sëy boobu yàqu. Yàlla ubbil ko nag. Saa yu ñu toogee ma koy soulager, naan ko muñal, dara weesoogul, ba far Yàlla ubbil ko nag, may ko ku baax. Bi mu ñëwee takk ko, may ko 1 million, te fekk na mu sëy ba am doom. Ma ne ko da ngay xew, mu ne ma moom dafa timit, mu ne ma déedéet, garaawul, bàyyi. Ma ne ko ah kay.
On ne vit qu'une seule fois. Booy dund li ñëw def ko, su weesoo wees na. Woowal say xarit, dontoon yow bëri wu ay xarit sax ak sunu mbokk yi, nga def sa benn petite cérémonie. Mu ne waaw. Bi mu koy def dafa yaakaaroon sax ne bi ma ñëwee ba indi yi ma koy defal, moom dafa tiit. Bi ma ko jëndalee ay yére, fayal ko, ñu décoreel ko bâcham, defal ko lépp, commandé beñe yi, commandé yëpp, te du ci xaalisam. Xaalis bi nu ma ko joxe woon noonu laa ko téye. Ma ne ko lii maa ko def pour bégal la ko, parce que da nga yaru, da nga baax, jàng, dem université, téye sa bopp, am jëkkër, ànd ak ngor. Seen yaay, sama yaay dafa gaañu, bugguma dara loo xam ne rek dañuy gestu ne ah, bu sama yaay doon dund. Mais daf ci am ñoo xam ne ci biir loolu duñ la jox cër bi nga moom. Daf ci am ñoo xam ne ci biir loolu ñoom dañ lay def noonu te defoo leen noonu. Jàmm rek nga leen bëggal, nga koy dund muy métti ci sa xol te doo mën a réagir, parce que li tax mooy yaa fi mag, force nga muñ, parce que loo def rek ñu ne yow yaa fi toog seen toogaayu yaay. Ngay gis yoo xam ne da lay jaaxal, am ci ñoo xam ne ñu ngi commencé di liqaliku, commencé di am wala commencé seen ay doom di am. Fàtte nañu li nga dundoon ak ñoom ci métit, fàtte nañu fi nga leen daan fekk muy métti, te fekk nga leen seen biir néegu sëy yi mu métti torop nga jàpp ci. Fekk nga leen ñu nekk ci ay situation mu métti trop nga jàpp ci. Fekk nga ñuy sëy sax seen jëkkër, comme li ngay wax ni defalu leen tus, seen ay doom sax nga jël leen en charge di leen fayal école. Yooyu yëpp nga dund kook ñoom. Nga fekk ci ñenn ñoo xam ne seen ay doom dañuy judd ba nekk ay mag yi jëmm, duñ leen jong. Man fekk naa ci ñoo xam ne seen ay doom ay mag yi jëmm lañ, seeni baay amuñu luñ leen jongalee, ma ramassé ñëpp jongal. Mais xoolal ñooñu tey ñoo la gën a mën a yàq sa der, ñoo gën a mën a yéeg jëw la, ñoo gën la mën a wax wax ju ñaaw.
Waaye nag bul fàtte ne tamit yàgg-yàgg luñ la mës a tane nag. Doomu saram ndeyam yooyu nga xamante ne yaa leen di jàppale, di leen dimbali, di leen jox ñuy lekk, di leen jàppale, di leen defal lu bari, duñu la mës a tane ci kaw suuf.
Téléphone.
Parce que seen xol moo leen Yàlla seen xol la leen di fay. Nit yéene la lu baax, nga yéene ko lu bon, Yàlla day ëlbatiku di gën a teral kooku, sa xol di gën a dagg te doo ci mën coco.
Tous femme bii di yéeg fii di wax naan ay dund ak ay xarit tabaski ak yooyu, ñun dañoo dund, dunduñu pour suñu bopp. Man mimi, sama yaay bi mu gaañu léegi 4 ans rek la def. Mën naa wax ne ci laay soog a commencé dund pour sama bopp, mais li ma dund yëpp moom laa ko dundal. Bugguma dara manqué ko. Ba pare mu am ay doom, doom yi nekk sama ay rak, te bu ñooñu amulee dara, bu ma leen seetaanee da koy naqari. Léegi je suis obligée que force ñooñu dama leen di jàppale ndax bañ lu naqari sama yaay. Man sama ay doom dañ doon dem ba naan ma carrément yow maam da lay utiliser. Billaahi, dañuy mer ñoom ba naan ma waaw maam yow da lay utiliser, yow yaay, yow loo am jox ko maam, jox leen ko, yow daal yow loo am jox. Ma ne leen garaaw, loo gis dina mës a jeex.
Ndax keroog biñ fiy jógee ci guddi ga, biñ defee émission ba pare.
Te ñooñu bu doon sax danga leen koy defal ba pare ñu am reconnaissance, xam ne yow kat di nga war a taxaw, taxaw nga fi, li nga war a def def nga ko, waaw. Mais déedéet, tey booy wër say noon, ñoom ñooñu ñooy jiitu pour nekk say noon. Yàlla rek mooy àtte mbir yi de, bañ la seetaan, parce que munoo def lu bon am lu baax.
Gis nga comme li muy wax rek, xoolal, ñooñu duñ leen mës a tane.
Munoo Tane fan?
Duñ leen Duñ ñooñu duñ leen tane, au contraire, c'est le contraire.
Tane fan?
Seetlu li ma la wax.
Dëgg la, dëgg la de.
Ñooñu àdduna du neex ba ñu tane leen, parce que kii toog
Dëgg loo am nag, loo am nag lébu, loo am nag lébu ci dara lu la métti. Fi may wax ak yow de actuellement, man sama doom tey xooluma ci alal, xooluma ci dara, mu nekk xale rafet, jongama, mel ni mu war a mel. Waa ji gis ko bëgg ko, ma gis ci waa ji yar ak diine, ma ne ko baax na, duggal. Mu dugg, mu dugg far jiga diwu ko yaa ji, Yàlla ibbil ko. Tey jii ma lay waxal ni jëkkëram da koy takkal ñaareel, mais xoolal ñoo ngi koy ngunte nguntee, ñoom kontaan ci bëgg ci. Te kooku de xoolal depuis jëkkëram Yàlla ubbil ko xéewal, ñoom ñi nga xam ne samay sœur lañ, lim leen di defal man mii di yaayam sax du leen ko, duma ko defal. Mais gis nga problème wujju bii muy am tey jii, tey jii la wujj jëkkëram di takk jabar, wujju bii muy am nii, ñoom ci seen bopp génn nañu fu ne. Am na nit yoo xam ne daja nañoo man sax di ma ko wax ne ma ñoom ñoo leen ko nettali ndax kontaan ci, ndax xëy na kooku jëkkëram am na xaalis léegi.
Loolu garaawul Ma chérie, xoolal, jëkkër ji jullit la, ñu ñëpp ay jullit lañ, am na droit takk quatre femmes, loolu du problème. Sa jëkkër takkal la wujju, loolu xoolal, loolu du luñ lay reetaan, du luñ lay saboté.
Man loolu laa ko wax. Lébu lébu Yow lébu lébu Man lébu man mi ngay waxal, lébu man mi ngay wax, gis nga bi mu commencé di jànjing di indi ay problème, dama saaga ndeyam ba mu tooy, ne ko yow yaa ko moom, Moom góor
Loolu du dara.
Mimi, maa ngi duggaat ci live bi, dégg nga?
Waa, d'accord, Badiane.
Code, waaw, maa ngi leen di ziar, maa ngi duggaat tout à l'heure.
Waaw, d'accord Badiane, ok.
D'accord.
All right, thank you.
Ma ne ko yow yaa ko moom, moom góor la, am na droit takk jabar, du sa yoon. Su ma la déggee nga pipe fi benn moo, wala ma dégg la nga saalit fi, wala ma dégg la nga def fi lu say noon reetaanee la, bu keroogee di nga xam ne man ak yow la. May na la, jëndal na la iPhone 15, jox la ko ne la takku dënn, may la 400 000. Mun na ma ne ko dema nga jënd ci sa or. Yow la may première njëkke, na la jox loo demee ci njëkke la. Bu la joxee nga préparé dem ci njëkke la, man dinaa la mayaat 50 000. Mais bu ma la déggee nga ŋaang wala nga wax ngay dama lay baax ñu dogoo ma ak yow. Yow lan la?
Oui, maman chérie, gis nga, xoolal loolu moom, wax dëgg Yàlla yaa ko bëgg.
Man
Xoolal loolu du dul, loolu da dul problème. Ah, man affaire seen sëyu sénégalais yi sax, man moom merci rek. Man benn yoon fan yee temps yee passé laa fi am sëy sénégalais, 2 semaines la sëy ba dugg, may jaay sëytaane naan mën naa nekk wujj. Waaye ba ma xoolee ba xool 2 semaines, ma ne ko eh, may ma sama baat, man ñi nekkuma ci yooyu. Ku nekk ak la nga bëgg rek, waaye pour ñu takkal la wujj moom, wax dëgg Yàlla, loolu dadul gàccee. Loolu ça veut pas dire que sa jëkkër bëgg la wala dañ la war a reetaan. Voilà.
Mais ñoom ñoo xoola ñoom yow Sénégal xam nga yow yow Esprit de dépassement Esprit
Yéen nangu ngeen ko. ay ca rek nangu leen, nangu leen. Man moom sëyu ma, sëyaanu ma. sëyu 2 semaines laa fi am, tax sëy ba.
Yow esprit de dépassement bii nga am lébu, parce que ku la dégg ngay wax rek xam ne xëy na am nga forte caractère, mais borom xol bu set bitti nga, te looloo yombut. Gis nga sa esprit de dépassement bii nga am, parce que nit ku baax nga, mais ñu soxor, ñu aigri, ñu iñaan ñi, ils ont des esprits très étroits, ndax loolu ñoom pour ñoom defet la, dañ la koy yéene, pour ñoom defet la. Am nga lu la naqari parce que seen xalaat moo gàtt, ba pare seen ay xol ñoo ñuul. Xam nga borom xalaat bu gàtt, foo ko fekk xol ba day ñuul. Xanaa xamoo loolu? Borom xalaat bu gàtt, foo ko fekk xol ba day ñuul. Il faut nga am esprit de dépassement pour nga doon nekk nit ku baax. Waaw, noonu la demee. Waxtaan la rek, dañuy expliquer rek di waxtaan. Tey débat bi moom dañ koo yóbbu surnois ko ci leneen.
Non, tey waxtaan bi dafa am solo, li nga wax dëgg la, esprit de dépassement. Mais gis nga, ah, xoolal, gis nga ñun ay jullit lañ ñun ñëpp. Waa ku nekk nag, man maa ngi ni jullit laa, mais man loolu accepté wu ma ko, man sama xol, man loolu accepté wu ma ko. Mais loolu du gàccee. Yow sa jëkkër mu ngi lay fonk na la, respecté na, loolu moo am solo. Moom na takk ndiggam mu dem liggéeyi. Man loolu laay wax bépp jigéen. Gis nga, même boo amoon jëkkër boo xamante ne multimilliardaire la sax, bul toog rek croiser les bras toog noonu. Gis nga nit, gis nga góor moo nekk nit koo xamante dafa vicieux. Gis nga, bu la fekkee yow yoroo dara, dalay yab. Même bu dee dalay jox ay milliards, un jour viendra dina la yab. Bu lay jox ay milliards, yow ngay liggéey sa liggéey di am 100 000 francs par mois, même bu dee as tuut la, wala 10 000 francs par mois, loolu yaa ko moomal sa bopp. Demal nga liggéey, bu mu lijjanti wujju ba mu takk ak mu dul takk. Comme que moom jox na la respect, teg na la si place am, loolu rek doy na. Mais loolu du gàccee, jaru mu fiy nekk naan dafay xuloo, day mer ak ne na sañse ba jekk.
Loolu laa ko wax.
Na sañse ba jekk.
Nga bu mu xëyee si suba Nga bu mu xëyee si suba.
sëy sëy bi. Yéen nangu leen ko rek. Man moom sëyu ma, sëyaanu ma, wax dëgg Yàlla.
Lébu yow, lébu yow, lébu yow, dinaa la wutal borom kër. Bul toog te sëy, yow xale nga, xale day sëy.
Non, man sëy man, ah, temps yi am na, amoon naa fi jëkkër de, temps yële passé nee. Amoon naa fi jëkkër de, may jëkkër ji de 2 semaines de la durée. May jaay seytaane naa, non, amul problème.
Maa ngi yow yam de, man de ay sëyu une heure tas sëyu mi di tas une heure lay am man.
Man 2 semaines.
Waaw, man de payi bi ñu ñëw naan alxeeri bi jub ne laay daqaaraat seen ndey. ay kudd ci noir ak dàll maraakis.
Xoolal, barki Sëriñ Babacar Sy.
Ay sama doom yi ñooy ay Sama doom yi ay
Barki Sëriñ Babacar Si, xoolal.
Payi de seen daggatu koppati yeeg seen ñetti seen maraakis yu ŋaang yi manqué kol yi fa lañ koy bàyyi man.
Ak sama xoolal Mimi, ak sama ak barki sëriñ ba ak sama bakkani doom yi ma yaakaar.
dara safuma.
Amoon naa fi jëkkër daal, man daal ma ne xaama dugg ci sénégalais yi. Man jëkkër tubaab laa amoon, ma maar ci affaire de tubaab ak dund tubaab, ma bëgg nag am jëkkëru sénégalais. Ma ne xaama dugg ci sénégalais, man daal Yàlla may ma fi benn jëkkër. Barki sëriñ Babacar Sy, sëy bi 2 semaines la def, 2 semaines. Barki billahi wallahi taala, 2 semaines la def, ma génn ci ba mu set wecc. Waaw, sans trace. Par Yàlla sax maag jëkkër ji kooku sax ma dañoo mustu sax gisee, ndax fa mu nekk ak fa ma nekk bokkul, musuñoo tegante bët. Ma ne ko waaw koy ndokk ndokk, damaa bëgg nga may ma sama baat nii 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 nii. Lu xew? Ma ne ko damaa sëyut, wujjewu ma, Wujje waanu ma. Man xool naa ba xool daal, gis naa ni daal lii mënu ko. Ay affaire de wujje yi moom, man je suis pas dedans, franchement parler. Essayé naa, mais je supporte pas quoi. Voilà, jeex na, basta, et je continue ma vie, c'est tout. Loolu la rek. Adduna daal noonu la, bu kenn sonal kenn.
Eh waay, lébu lébu de, yow naa la wutal kër.
Jaru ko de. Góor ñi de, koo ci yërëm dootoo ko defati. Waaw, góor ñi koo ci yërëm dootoo ko defati. Man Man kay, man moom su ma la joxee, su ma la takkee mu faaw ma soos moom.
Dëgg la de.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, man dinaa la tëddee moom benn 2 fan 3 fan doog a bule sa ndey. Wax dëgg Yàlla, man moom wax dëgg Yàlla amul ma Sàmba ak ma demba li takk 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 sëy bi ba pare te doo mos bañ a soos. Tëddee sa ndey ba ngay gis ay biddéew bëccëg laay def, bale sa ndey ca biti, yaag sa ñetti caleçon ak sa benn sous-vêtement ak sa benn tubéy, ne la téegale sa ndey ñam say tànk ak say kawas yu camembert.
Wuy, non, wi du dem.
Ne ko Mimi sama doom ji.
Man de soosuma.
Bañ a soos.
Man moom soosuma, dama ko ne baax na, doy na rek, dama doy na sëkk. Waaye waru gar ba, waaye mi problème bi mooy waru gar ba lekk naa ndeyu xaasam te soosu, xam nga.
Loolu la. Xam nga tey ji, xam nga tey boo jëlee waru gor jàmbur lekk ko tamit te soosool, xam nga loolu àq la. Danga ko koy delloowaat. Waaye man dama lay soos soos yoo xamante ni dootoo ko fàtte, ma bale la nga dem.
Nag ma ne ko amul boo bëggee ma delloo la xaalis.
Yow Mimi yaa ngi may rey.
Wax naa dëgg di toog.
Non, Mimi.
Sama ndey maa ngi dee. Ah waay, jëlee Mimi.
Non, Mimi.
Mimi yaa ngi ñuy dajji.
Mimi daal mooy faj at stress yi.
Ay, kenn du ma rey. Man dara safuma, man dara ama safut, dara feregew ba jëkk. I don't care.
Sama ndey. I don't give a damn, ah.
I don't give a damn laa la wax.
I don't give a damn.
Waaw.
Dama wi dina ma rey.
Lébu daal, ma ne lébu de, li nga wax noonu, képp ku ko deful di jigéen perte nga. Fi ñu toll nii, képp kuy jigéen demal nga liggéey sa liggéey.
Billaahi. Dama nga liggéey.
Dëgg la de.
Waaw, gis nga
Loo am bu ko xeeb.
Lébu li nga wax dafa am
léboog lépp xam
Dignité la.
importance liggéey moom.
Dignité la.
Wujjëg lépp a ci bokk yam.
Góor moo vicieux.
Gis nga boo ind
Góor bu la gisee ngay xëy xoolal di liggéey, même bu dee 10 000 francs ngay am, da lay gën a respecté.
Liggéey moo jëkk, liggéey moo mujj. Wallaahi.
Mais boo bu dee dafa xam ni yow da nga yaakaar ci moom, parfum ba ngay utiliser si moom nga ko yaakaar, du la
Waaw.
Dalay yab.
respecté. Même bu dee da la koy jox, un jour viendra dina la ko won wala nam la koy joxee. Te tàllal dafa baaxul.
Dalay yab. Góor moom jox ma
Xam nga
Waaw góor
jox ma jox ma jox ma.
xam nga Problème bi lan la?
waaw.
Problème bi mooy indépendance financière. Jigéen ji ko def, jigéen ji ko mën di am rek, sa xol day neex. Gis nga, dama am sama benn collègue, dañ toog man ak moom comme nii rek, dem na ba sëy ba lu yàgg ay yàgg, ay ati at. Xam nga ñun sëy nañ lu yàgg, ñun ay yàgg nañ ci sëy yi. Ñu toog, jëkkëram takkal ko wujju, takkal ko wujju, takk bu metti nag, parce que dafa am ku mu joxoon place am, dafa investir woon ci affaire bambineri, mu am ku mu jox place am, benn copinam jox ko place, benn xaritam la rek, ñu yàgg nañ ñoom ñaar, jox ko place am, ubbi place bi jox ko ko, ne ko na ko fay, na koy jaayal. Kooku di ko jaayal. Kooku nag am def benn malaise, jël ci benn, am benn chute de tension. Mu ne ko léegi sëram, sëru kooku, mu ne ko kooku wóolu naa ko, léegi jox ko place bi. Muy am yërmande ne comme kii da ko doon li jàppale di ko liggéeyal, te Yàlla def mu def chute de tension, na ko comme sëram mën na jaay, mu bañ leen a xañ teraanga gi rek, fay bi li muy fay kooku. Mu ne ko kon na sa sœur ñëw remplacer la. Sœur bi remplacer ko. Léegi nag moom dafa am natt bu nekk ci marché bi foofu, natt boobu moom daf ci bokk. Léegi xale bu jigéen bi, su fekkee njaay bi neexul, daf koy woo ne kon njaay bi neexul pour moom, moom mu bu yore xaalis mu natt. Benn jour xale bi, comme par exemple, ñëw na këram benn yoon rek la ñëw këram. Beneen jour bi, deuxième fois, mu jël téléphone borom këram, xale bi woo na ko ne ko: "Ah, natt bi de nattuma 2 jours yi parce que njaay mi doxul." Mu ne ko: "Kon xaaral ma envoyé la nga natt natt bi." Mu ne ko waaw. Mu jël téléphone borom këram ne borom këram: "Ndax yoroo Wave ma jox la liquidité?" Mu ne ko ankay. Mu jël téléphone am envoyé ci natt bi ci numéro xale bi. Waa ji jël numéro bi, récupérer numéro boo xale bi, doxaan ko. Mag ji xam ni waa ji mi ngi doxaan xale bi, mag ji dëgg bal bi ba waa ji xëy na takk xale bi ñaareel. Affaire bi choqué ko, metti ko.
Ñu ànd, ma topp ko nag di ko soulager, di ko waxtaan ak mu naan ko: yow sëy nga fi ay ati at, yow lan moo fi jar lii? Ñoom ñoo def seen jikkoy jaam ak seen jikkoy war, seetaan leen. Yow l'essentiel say doom nañu seen papa, ñoom kër gi kenn du fi dugg. Yaa ngi liggéey sa liggéey, say doom ba jàppale jote, jàppale nga leen ñu dem Canada jàngi. Mu ne ko tekki, yow amoo dara looy souffrir, bàyyil kii. Ñu toog benn jour, mu ne ma nañ dem cour de cassation, lakk jën, soulagé wu yooyu. Ñu ànd ba nag moom, bi ñu àndee toog di waxtaan, mu ne ma: est-ce que xam nga dara, ma chérie? Ma ne ko ah. Mu ne ma bu fekkoon ne tey jii indépendance suma financièrement mën na sama bopp, est-ce que xam nga ne tey sama métit bi dina yokku? Parce que yii may def rek di dem di soulagé wu, parfois ma dem Saly def fa 2 jours ñëw, parfois ma gën naan koko dem taal sama oto dem. Tey jii bu fekkoon ne damay xalaat sama moroomu jigéen yi ñu def lu mel nii te ñoom amuñu doole ak moyen pour di jéem a soulagé wu ak di génne stress seen xol, loolu dañuy lemu rek tëdd, ñooñu lan la ñuy dund? Ma ne ko kon sant Yàlla war jaam. Moo tax ma ne képp kuy jigéen, demal nga liggéey, boo amee kàttanu liggéey te mën ko, demal nga liggéey wuta sa bopp. Parce que gis nga góor mbir mi war ma lañ ñaa ay couleur lañ yor, te dafa neex góor ngeen jàppante, mu ne la indil sama sër bi ma la may, nga ne ko xaaral ma teppi sama njàmbaas. Bu boobaa doo def taatu neen, bu boobaa doo def taatu neen. Te loolu jar na bàyyi xel bu baax. Képp kuy jigéen te mën a liggéey, demal nga liggéey. Man daal loolu laa leen di conseiller. Sama doom ak doomu keneen ak ku ma ñëw di wax sama sëy nii, man la demal nga wuti loo jàpp.
Te ba pare ma chérie, Torodo dafa neex sa jëkkër ñëw liggéey wàcc wala mu, je sais pas, anyway fu munti dem, mu ñëw indi la cadeau. Yow it nga liggéey ba wàcc, jaar si benn parfumerie, jëndal ko parfum wala jëndal ko chemise yu rafet. C'est-à-dire c'est donnant donnant et ça fait plaisir. Tu comprends?
Dëgg la.
Gis nga mbëggeel dañ koy dundal, nekkul benn nit bi rek moom mooy joxe.
Dëgg la.
Yow gis nga, xoolal loolu, buñ la koy wax doo ko gëm, mais bis boo ko defee, yow tu vas te sentir vraiment fier de toi. Parce que yow nga may jox tout le temps cadeau te man joxuma la, je vais me sentir mal à l'aise. Teg si tout le temps man ma lay tàllal loxo, di la tàllal loxo nga may jox.
Dëgg la.
Nawle la.
Dëgg la de.
Nawle la, képp ko loolu nit da góor da ko.